Malick Mbengue Ndiaye ne ñibbi Soraba. Bakary Diraman, Aram Lo Mas Kumba Caam. Wooy, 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 wooy. Kenn du la yin loo naan nga jéem ko loxo yi neen. Malick Mbengue Ndiaye, leen ñibbi Saraba. Yow Jibi Njaay, yoo Jibe du jar nga woy. Malick Mbengue Ndiaye, leen ñibbi Saraba. Man di Papa Umar, Gambian Talents lay déglu, ndax ñoo may bégal, ndax ñoo may yee. Lépp lu ma xamul woon, dama koy dal di xam bu ma leen dégloo. Ali la mooy, Ali la mooy, Ali la mooy. Gambian Talents Radio aman ñongo sodo. Woo. Ali la mooy, Ali la mooy, Ali la mooy. Gambian Talents Radio aman ñongo sodo. Ali la mooy, Ali la mooy, Ali la mooy. Gambian Talents Radio aman ñongo sodo. Man Pa Omar Jagne, maa ngi déglu Gambian Talents saa su ne, waxtu bu ne ak bés bu ne.
Pa Ousmane Diouf,
ndax ñii kat, lépp lu ñuy def dañu koy teg ci yoon.
Jallow Jerry, tey bégale di yete. Ma ne déglu leen Gambian Talents Radio, déglu leen Pa Ousmane Diouf, day bégale di yete. Yeah, man, it's all about Ami Gable.
Ali niŋ baara, Gambian Talent Promotion. Ali niŋ baara, ali loodulaa la. Ali be karandiroo la, entertainment. Ali be a bee le la duniyaa kono. Gambian Talent Promotion. Gambian Talent, ali la kuwo diyaata n ye.
Anything, anything, anything.
Anything, anything. Anything, anything. Anything, anything. Anything, anything, anything.
If you don't stand for anything, you will fall for anything. If you don't stand for anything, you will fall for anything.
Anything, anything. Anything, anything.
Tugi one. Huh?
Anything, anything. Anything, anything, anything.
Drug squad ci jaay taay. Kenn waxu ci anything. Ramas boy yi ngir taay, te boy yi amuñu anything. Anything, anything. Anything, anything, anything. Xale yaa ngi cagatu. Kenn waxu ci anything. Ku andi xaalis kër ga, kenn du la wax anything. Anything, anything. Anything, anything, anything. Boy yaa ngi mandi. Def seen bopp bandi. Amuñu seen jàngi. Jaay tomak brandy. Anything, anything. Anything, anything, anything. Anything, anything. Anything, anything, anything. Yoruloo te yatuloo. Laajuloo te mutuloo. Ñoo di xam te xamuloo. Yaa fi tib te xotuloo.
You don't stand for anything, so you will fall for anything. If you don't stand for anything, you will fall for anything.
Anything, anything. Anything, anything. Anything, anything. Anything, anything, anything.
If you don't stand for anything, you will fall for anything. If you don't stand for anything, you will fall for anything.
Anything, anything. Anything, anything. Anything, anything. Anything, anything, anything.
Corruption bi jeex na, pare nañ si anything. Sàcc réew mi jeex na, pare nañ si anything.
Anything, anything. Anything, anything, anything.
Man dama koo jël, gars yi dañ koo dindi ba mu set, bro. Fii dafa wàcc.
Anything, anything. Anything, anything, anything. Dem naa nuyu ji Barrow, wax ko ne amuñu anything.
Nga liggéey réew mi balaa nga wax anything. Anything, anything. Anything, anything, anything. Bay fight si jàkka, kenn waxu si anything. Gis naa bom sa góor jigéen, kenn waxu Anything, anything.
si anything.
Anything, anything, anything. Sugar daddy yi bari na, kenn waxu si anything. Sugar mommy yi bari na, te kenn waxu si anything. Anything, anything. Anything, anything, anything.
You don't stand for anything.
You will fall for anything. You don't stand for anything. You will fall for anything. Anything, anything. Anything, anything, anything.
Anything, anything.
Anything, anything, anything.
If you don't stand for anything,
you will fall for anything.
If you don't stand for anything,
you will fall for anything.
Anything, anything. Anything, anything, anything. Anything, anything.
Yeah.
Anything, anything, anything.
Rapper yi broke nañ, kenn xamu ci anything. Mun a xaaju Facebook te kenn amu ci anything. Anything, anything. Anything, anything, anything. Bul faale ñi, ma ne, bul faale ji. Bàyyi ko mu kebetu, ñëpp a ko xamee kebetu. Anything, anything. Anything, anything, anything. Maa rey panda, kenn munu ci anything. Ak seen lyrics yi bari yëpp, kenn defu fi anything. Anything, anything. Anything, anything, anything. Bàyyi leen di on and off. Ni NAWEC anything. Maa fe seen rapper yëpp. Ni NAWEC anything. Anything, anything. Anything, anything, anything. 22 years. Yaya defu fi anything. War a wàcca bañ a def. Dollar yi defuñu anything. Anything, anything. Anything, anything, anything. Doyaluma ci beat bi. Defaat anything.
Anything, anything. Anything, anything, anything. Maa rey beat bi te kenn waxu ci anything. Anything, anything. Anything, anything. Yow, sa ree yi waane yi, da nga mel ni or. Anything, anything. Anything, anything, anything. Ana dàq koor gi lu ko gënal anything. Ma ne anything, anything. Anything, anything, anything. Good morning, good evening, good afternoon, wherever you are watching or listening to us from. It's your favorite show coming from the Gambian Talents Radio.
The Gambian Talents Radio, The Gambian.
Celeb Avenue, where we discuss celebrity news and all the juicy things that are happening among the Gambian celebrity world. This is how we do it. Brought to you weekly by Pa Ousman Joof and the one and only lady. Aha. What's your name, lady? Ma'am, sir?
Ay waay, tur bi. Tur bu neex bi. Tur bu neex bi ngay jéey.
What's your name?
Pa Ousmane, sa xol sonal na la. Pa Ousmane, sa xol sonal na la, sa xol sonal na la. Ay waay. Waaye asalaamu aleykum, di leen nuyu si lu bare bare bare, ne leen ne ngeen baal ñu àq. Ndigte weeru koor ba bu mu commencé ba tey Celeb Avenue defuma ko. Ñëw ma on board, jàppa rek, jàppa rek. Aha, bari bagage nag, bari bagage laa def. Waaye nekk fii rek, ànd ak yéen rek, ngeen baal ñu àq. Ndigte
Nga baal ma rek, continuel, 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 continuel.
Waaw, comme ni ma ko doon waxee rek, bari bagage rek laa def, axankay. Waaye jàmbaar daw dafa jëli doole, axankay, doole laa demoon jëli ji rek del si waate. Mag yéen nag, axankañ, ba faw, fas yéene wu ma leen a bàyyi de, bàyyi leen, bàyyi leen, erreur la. Boobu accident la. Boobu du am, du am, du am, du am, du am, macha Allah. Di leen ñaanal, di leen ñaax ngeen ñaanal ñu tamit, ndigte tamit doole soxla nañ ko, kattani wax tamit soxla nañ ko, surtout si weeru koor bi. Di leen ñaax rek ngeen ñaanal ñu. Di leen wax tamit ne bu leen ñu fàttee dolli loxo, xankañ am na solo lool. Donation bi am na solo, muy donation, muy jumtuwaay, equipments, everything, loo xamante ne media bi mun nañ koo soxla rek, mun nañ koo jëfandikoo rek, ngeen baalal ñu rek, ngeen seen ko suñu wee. Di leen gërëm, di leen sant, fi ngeen taxaw ba tey bàyyi leen de, gën leen di ñoddi rek, xankañ di ñu gën a dooleel. Jallow Jerry, xankañ dena Jallow Jerry, pol bu rafet mu ngi nii de.
Jàppa mooy xasen ñu delloo fa seen loxo. Penku xarfa bopp wala ngalandu ci beneen yoon. Ahlan was ahlan. Celeb Avenue la, ñu ngi leen a bëggee, di leen baalu àq ni ko Jallow waxee, bi koor gi dooree ba tey defuñ ko. Kon ñu ngi leen a baalu àq ci koor gi, di leen baalal àq, di ñaan Yàlla boole ñu baalal suñ followers yeeg suñ listeners yeeg suñ celebrities yeeg suñ talents yi. Ñun ñoo leen ameel àq ndax ñoom ñoo ñu ameel àq, Jallow.
Ousmane, suma baalu àq bi boo ko doon seet, I was like, maa ngi jégalu di baalu àq, especially celebrities yi. Pa Ousmane, li te suñ liggéey dafa métti. Pa Ousmane, danga ko seetee suñun rek léegi léegi ñu wax loo xamante ne muy dëgg sax te parewuloo dëgg boobu mu génn si biti day dafa métti xol. Kon nit ki si boppam nga xam ko ñàkk koo xam, si tooñ lañ dëkka. Ñu ngi tooñ Yàlla, ñu ngi tooñ suñ morom yi. Kon léegi léegi nit ki mun nga koo tooñ sax du xam ne yaa ngi ko tooñ, waaye jégalu moo la war. Nit ku nekk sa wareef def ko, bul ne kii defu ko kon duma ko def. Yow lii sa wareef nga def ko. Kon suñ wareef mooy ñu jégalu. Kon ñu ngi jégalu te ngeen xam ne jubluwuñ ko pour dara. Te tamit jégalu taxut ne xankañ dañ ragal or whatsoever, waaye day daf ñu war, ñu war ko def, moo taxit ñuy jégalu. Di jégalu ñoo xamante ne chaque jour ñu ngi ñoo gis Facebook te neexut leen tamit, ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax. Te ngeen xamante ne ñoo bokk Facebook bi, xankañ maag maag moo ko moom, boole ñu si ñuy def suñ pàcc rek, ngeen muñal ñu bu baax a baax a baax. Dina dem nag, dinañ dem de.
Dafa am ku ma ci waxal ci beginning yi koor gi, Jallow baalu axa, mu ne ma baal, dang ma oo axa, dang ma oo a big apology. Ma ne ko naka laa la ooy apology? Mu ne ma waaw, ci li nga wax ci man. Ma ne ko su fekkee ne wax ci yow de moo tax yow nga nekk celebrity di dundal li nga dundal, nga def lu baax ñu wax, nga def lu bon, ndax da ngeen bugg a toog foofu rek lu baax luy xew rek loolu la ñuy tagga
Non, Pa Ousmane, ndax laajte nga ko ndax lu baax li tamit danga si war a baalu àq?
Yéen a fi toj. I know, waaw, li gaay dee bugga, yéen a fi toj, yéen a fi def lii, yéen a fi def lele, sa maama rey tenemi, sa maamay diw sangam, yaa def nangam, sa woy baax na.
Maama jëngu woon gaynde ba.
Waaw, sa woy baax na, sa cheveux baax na, sa kanam baax na, sa yaram baax na, sa voice baax na, yow yaa fi dàqa théâtre, yow yaa fi dàqa daw. Michael Jordan sax waxu dëgg ci basketball. Waaw, kuy play ba 11 ngeen ne ko Michael Jordan sax yaa ko mun. Loolu la feel good. Kuy woy ngeen ne ko yow Michael Jackson yow la defen, kuy théâtre ngeen ne ko yow am Denzel Washington yow la pirate. Ñoom daal yooyu mooy bégal seen xol, di leen wax yi nga xam ne yooyu lañ bëgg a dégg seen xol. I'm not actually critiquing them, I'm genuinely when something that you mean. Waaye Jallow, tey we have a long list, knowing ne 3 weeks we haven't been on air. Ñu njëkk génn fan tey, amul recap nag.
Birthday si la ñoo wax comme niñ ko daan defee rek, waaye Pa Ousmane, dama bëgg nga seetal ma sa inbox bi right quick, man ma handle birthday si and then we'll take it from there. Facebook inbox. Waaw, di wish Alaaji Manka, hankañ Alaaji Manka di Seri Mati Diop. Alaaji Manka muy yëngu si lu rafet, muy maanaam wàllum vidéo, hankañ di produce, am own business am di ko dawal. Alaaji Manka mun nañoo wax ne si young Gambian si ñuy run business, hankañ Alaaji Manka, sa pocket lan la woot? Gaa yi ngi naan dóor nga million bi de, te passé nga million bi di daw di dem. Alaaji Manka see dañu nag hankañ kii di Alaaji Manka neex deret ba bugga dee, foo ko gis muy smile. Moom it last week la woon birthday am, ñu ko wish happy birthday. Kii di Sue muy girlfriend yi international player di Jallow 95, hankañ bek Sue, moom tamit birthday am bi was last week, Pa Ousmane Diouf. Ñu jàll foofu noonu tamit, kii di xale buñ fi indi woon muy Fatou Sané, di modèle bi te nekkoon woon si vidéo ji bi, moom tamit birthday am bi last week la. Hankañ ñu jàlla dem si Diha, Diha bu nekk si daxa or bi, hankañ ori artiste bi, hankañ Diha mu ngi fa di slangsal naan salaamaaleykum, salaamaaleykum. I'm like, why are you slanging salaamaaleykum? Hankañ foog ma door daala Diha. Waa Diha moomu di woykat bi, borom baat bi, borom ku ñoo jaawale Viviane, moom Viviane lañ koy jaawale. Axankañ sañ nañ ko wax moom mooy suñ Viviane kañ man na woy, axankañ baatam neex na. Kii di Diha moom tamit birthday am bi last week la woon. Ñu jaala foofu dem si Ansu. Ansu moom tamit beneen photographe la comme Alaaji Manka rek, moom tamit di def lu nice, moom tamit baax ba bëgg a dee. Axankañ moom tamit birthday am bi fan yale passé la, di ko wish happy birthday. Kii di Amira, muy Amira Production, xankañ mu nekk xale bu yëngu si jamono bi si tayile, xankañ mu nekk di new lifin promoter, xankañ di yóbbu ay Wizkid. Taayale rek la jógee Guinée Bissau, moom ak Eddie Kenzo. Taayi muy manage kii naka la tuddaati, muy manage Super Seed wal manage bi kay dafa xaw a rax Pa Ousmane ndi te Umira moomu noonu, kii mooy manage muy Super Seed, is a rapper in Senegal. I think they are dating.
I mean, yes, it's cool to date a rapper, but I think that tamit, you know, you have to separate business from pleasure. But to each their own. Umira, kudos to you. I mean, managing an artist and dating the artist, I mean, hey, benn pocket bi la moo dem, amut xaajaloo, ñoo koy bokk lekka ahankañ. So Umi di la wish happy birthday. 2 days ago la woon birthday am, moom tamit di ko wish happy birthday. Kii di Jagne, moom tamit Jagne, football player la, international player la, nekk Sweden, moom tamit birthday am di 2 days ago la ahankañ, mu ngi doon host Snapchat démba, moom tamit ñu ko wish happy birthday ahankañ. Nee na ne dafa single de. Ahankañ, gis nañ xale jigéen ñi nag di ko cokkaas. Ahankañ, gis nañ yàppa gaynde bu gis yàppa, ahankañ doo mun a ak right. Kii di Aida Cham, moom tamit muy actress of Nakala, gisoon nañ ko si Nakala bi, muy ak nekk ku yëngu woon Facebook, wax dëgg neex Yàlla, waaye si jamono yële dafa tëj Facebook account am bi. Moom moo xam, the reason is known to her, but mu ngi on Twitter and on Instagram. But Aida moom tamit on Saturday mu ngi hostoon suñ Snapchat bi, ndeysaan, mu def lu nice, xankañ, def lu nice, nice, nice. Moom tamit ñu ngi ko wish happy birthday am, birthday démb la woon birthday am. Kii di Bali Buso, xankañ, mu nekk sport journalist. Bali Buso xankañ yëngu si Facebook bi, xankañ bari soos nag ba bugga dee. Xankañ moom soosam yi duñ koy nax te soosam yi duñ koy bàyyi gannaaw. Xankañ every time dañ koy jox information mu ñu ko wasaareel nag, ñuy xam luy yëngatu si jamono bi, di xam luy yëngatu si Gambia, mu taxawal youth si, taxaw si kaw dëgg. Xankañ daaw Bali Buso dawut daayiwut, dawut daayiwut, nekk si struggle bi saf si sàppa. Xankañ def waaram, béy na waaram. Kii di Bali Buso moom tamit birthday am bi démb la woon, ñu ko wish happy birthday. Ñii ñooy ñoo xamante ne seen birthday yi xankañ ñu ngi ko commencé last week. Duñ mun a wax depuis 3 weeks, suñ munee commencé, suñ buggee dellu gannaaw depuis 3 weeks tey duñ fi jógee. Ngeen jégal ñu bu baax a baax a baax. Ñii lañ am tey di ko war a waxtaanee. Di leen wish happy.
Former mayor of Banjul and Minister of Youth and Sports, Samba Fall, moom it birthday yam la woon rek ci biir week bi. Politician indeed. Moom it ñu ngi ko wish a happy belated birthday. Jërëjëf Jallow Jerry for the
Waaw, Pa Ousmane, di wax Marima tamit, di ko wish happy marriage. Moom tamit sëyoon na tayele Marima di li ci kër gi. Marima, ndeysaan, Marima sëy nag benn xale bu góor nekk Gambia. Moom tamit génn na off the market. Kii di Fatmata Ndour, moom tamit moom ak jëkkëram seen anniversary bi was 2 days or 3 days ago. Ndeysaan, mu binda a letter, ndeysaan, letter bu nice. Ñoom nag dañ am classe, am maana, macha Allah. Yal na seen diggante gën a raxat ratax, Yàlla gën leen a boole, daxal leen seytaane. Pa Ousmane Diouf, moving on.
Yes, yéen a ngi déglu Celeb Avenue jógee ci Gambian Talents Radio, where we bring you celebrity news. Te ñuy bàttale ñu leen di jottali li nga xam ne suñuy artiste, suñuy ndaanaan, suñuy celebrities, ci loolu la ñuy yëngu, ci loolu la ñuy dox, loolu lañ leen a indil saa su nekk. Kon ñu ngi leen a bëggee. 3 weeks defuñ show bi nag, tey am ñu xiifaloon leen nag pour ñëw bring you information and news that actually you anticipate and look forward to on a daily and regular basis. Kon boog ñu move on, Jallow Jerry, ci suñ list bi, lan moo ko topp gannaaw bi nga xamee ne wish nañ anniversary si ak birthday si? Xanaa ñu dem rek jaale sunu sister Jallow Jerry, muy li daw yaram, ndeysaan. Ja jàll.
Waaw, macha Allah, Pa Ousmane, ahankay, muy lu daw yaram, Pa Ousmane, kii di Jabu Job Camara, ndeysaan, munuñ leen a wax lan mooy the reason li tax jëkkër ji faatu, waaye démb si suba loolu lañ ewoo, Pa Ousmane Jobe, mu nekk lu daw yaram. Pa Ousmane Jobe, nga sëy, just wish sa husband, yow ak sa husband, a happy anniversary on Facebook. Pa Ousmane, barki démbo Njaay nga xëy 2 days later or 3 days, 4 days later, ñu ne la ne sa jëkkër gaañu na, te yaa ngi ko waroon a teeru day after bu mu gaañoo. Pa Ousmane, dafa daw yaram, nga nekk xale bu ndaw, ñu kool la ne la sa jëkkër faatu na. Pa Ousmane, yal nañu si dégg, yal na yéex, yal na yéex, Pa Ousmane, ndite affaire bu doy waar la. Pa Ousmane, yërëm naa ko, di ko ñaanal, di ko doole, di ko ñaanal rek mu am xoli muñ, Yàlla jox ko xoli muñ, jàppale ko si trying times yi. Ndite Pa Ousmane, di nga am questions yu bari yu ngay laajte sa bopp, am question yu bari yu nga bugg a laajte Yàlla, waaye Yàlla daf ñu dee test in different ways, and lii bokk na si testam yi, lii bokk na yaa si natoom yi ko Yàlla jox, di ko test, mu seet naka la moo handle life, di ko test, because Yàlla moom every time dafa jël loo gën a bugga si sa life, loo gën a nama, muy liggéey, muy nit bi nga gën a bugga, muy whatever lu munti doon si sa life, xankañ loolu la moo jël, mu seet yow lan ngay react moom. Ndite daf ne ñu gëm ko, ñu gëm ko, xankañ lépp lu ñu teg, lum ñu Teg rek ñu gëm ko. Neexut nag bu la ko nit ñi di wax, dangaa xool nga ne ma moyenam kii daf ko dalut rek moo taxit muy wax ni moo waxee, waaye li la dal tey dina dal ku nekk. Li ñoo xaar la dafa métti, dafa métti torop torop torop, dafa métti. Ba tax na ñun ñëpp nañ delloo waate suñ xel si Yàlla. Man mi wax, Pa Ousmane mi maa déglu, keneen ak keneen ki maa déglu, nañ delloo xel suñ loxo Yàlla. Du ne su ma ne nañ delloo xel suñ xel si Yàlla doon mi ne o kañ la fi Yàlla jullite, déedéet. Foog ñu remind each other xankañ, foog ñu remind each other all the time, because Yàlla mu ñoo wàcceel misaal. Ndite ki gaañu démba xale bu ndaw la, am ji jëkkër tey mu Yàlla bu doon seet dina ne ah kii xaaral ma may ko time, because yàggut bu mu takkee jabar, naa ko may time mu spend time ak jabaram. But Yàlla daf ne déedéet, sa time fii la em, fii la time am em, mu dal di ko yóbbu. Kon nañ delloo waate suñ xel si Yàlla, ñu bàyyi ñi yoo ngaayoo bi te am benn solo. Képp koo xamante ne def na la loo xamante ne warul rek, nga jégal ko wala nga waxtaan ak moom. Àdduna jaamane ñooy ndi te bu demee tamit dina doy waar, nga war a toog di jooy jooy bu dul jeex naana lii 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 di wax loo xamante ne mooy loolu. Kon nañ delloo waate suñ xel bu baax, Pa Ousmane Diouf.
Jallow, muy di daw yaram ndeysaan, mu xëyoon am si defen bi noonu rek binda a very short and solemn sad letter ndeysaan, which she addressed to the husband. Muy di daw yaram that everybody is touched so far about it. Ndeysaan, you see the couple, how beautiful they look together. Su fekkee ne gisuleen ko rek, that's them right there. Moom Jabu Jobe, gis ngeen li nga xam ne loolu la binda. Mu ne, "Dear husband, I was supposed to pick you up from the airport tomorrow. You even asked me to cook early so I won't miss your landing time. But instead, I will stay back home and be strong for you. You were just the perfect husband, as I have never lacked anything being your wife. My family and friends will witness this. My Lamin, you have never said no to me. Not for once, not ever. All I want was what you wanted. Yes, I haven't cried yet until night falls and it's time for our daily routine. Night calls until I sleep. I call and want you and won't reach you. Then that is when I will believe my chain has really been broken. In this holy month, I pray that Ya Allah have mercy on your kind soul. I will forever be grateful to Allah for you being part of my life. Rest in peace." Ndeysaan, you seen the beautiful couple foofu. Yal na ko Yàlla xare ajana ci weeri koor bi mu réer. Am nañ yaakaar ci moom. Yal na ko am ci barke weeri koor wi, yal na ko Yàlla yërëm ci barke yi yërmande of Yàlla ci koor. Ñu ko fàttali daal moom xale bu jigéen bi Jabu pour mu gën a muñ rek, incha Allah. Yal na ko Yàlla defal li gën ci moom. Moving on, Jallow Jerry, what's next on the list?
Ndeysaan, amin, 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 amin. Moving on, Jalex, ndeysaan Jalex moom tamit am na doom tey si lu yàggut ni, moo jabaram Binta si biir Oslo bi, di ko ñaanal rek yal na doom bi dunda te barke, yal na nekk julit, Pa Ousmane Diouf.
Waaw, Jalex ndeysaan am na doom bu jigéen nag, moom ak jabar ji, am a beautiful baby boy. That's their first child together. Ñu ngi ko ndokkale rek di ko congratulate moom ak Binta. Since biñ sëyee ñu ngi door a am doom nii. Yal na leen Yàlla defal jàmma. Xale bi Yàlla te barke, muy xale bu jigéen, xale bu góor, macha Allah. Ngénte li xanaa dina si invite waa Celeb Avenue nag. Waaye Jalex the singer, Jalex ak Kuntu, ndeysaan mook Binta, they look good together. So leen seetee ñoom tamit rek, Jallow Jerry, Yàlla def nag ñu am seen doom bu góor. Ma wan gaay real quick rek and we move on. I no time to waste today. Baby baa ngi nii ndeysaan, yéen ñi seetaan, that's the picture of the baby right there. Jalex doomam bi mu ngi nii, you can see that cute little baby. Moom foofu la. There go Jalex and the baby right there, looking innocent and happy together. Congrats to the couple one more time, Jallow Jerry. Moving on.
Moving on, Pa Ousmane, xam nga ne duñ wax duñ dem te waxuñ about Binta Binta Kujabi, Pa Ousmane, Binta Kujabi toj na Facebook. Binta Kujabi moom tamit ndaanaan la, Pa Ousmane, ndeysaan, fas yéene jóg rek parel mbokk joolaayam yi. Binta Kujabi, xam nañ ne mu ngi fii California. Taayale defoon na audio boo xam te ne dafa dem viral within the Gambians. Ñu bari supportuñ ko, ñu bari rafetlu wuñ li mu wax, especially si ending bi bu mu ne gars yi ñoom ñëpp ñu génn dem def solidarité march si kiñ rey ak ki nekk Dead House foofu noonu. So Binta Kujabi nekk si rek bañ a bàyyi ba re-enter tamit ñu lii ko wax na ba am na ne ba wax ne moom am na world passport. Man daal xaw ma loolu fan la jógee de, waaye man it man war na ma see seeda ndite man it bugg naa world passport de, Pa Ousmane Diouf. Te su la suma utal tamit duma la bàyyi gannaaw, dinaa ko wax ne suma, you know, genn wàlla bi, partner in crime bi, Pa Ousmane Diouf, moom tamit mu utal ko beneen. Pa Ousmane, dëgg la, Gambia bi, li may wax rek mooy Gambia benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. It's about time ñun ñëpp ñu nekk benn, ñu déggoo si kàddu, ñu bàyyi xaajaloo bi di naan kii joolaa la, joolaa bi dañ ko def nii, su fekkoon pël bi la duñ ko def lii, su fekkoon soose bi la duñ ko def lii. Tamit Pa Ousmane, li ma gën a bugg a wax mooy keroog wax nga ko, yaa Eva Sarr, nga naan ECOMIG dañ ko fa indi because of yu bari li xewoon, especially Yaya Jammeh bañoon naa jóg si jamono jooyu noonu, te xamuñ toon ne bu demee lan la mun a def si biir Gambia bi, ñu jël ECOMIG bàyyi leen foofu noonu pour ñu protect ñu. Kon loolu bu amee tamit lu nekk si yoon la, tamit lu nekk si yoon la, duñ mun a indi tamit Yaya Jammeh lim daan def, ñu try ko pour introduce ko si réew Gambia, dina xaw a métti ak ñun. Kon Binta génn na wax pàccam, dëgg la, am na ñu bari rafetlu wuñ ko, bëgguñ ñoo dégg lim wax, waaye nañ seet li positif si moom, ñun ñëpp ñu waxtaan. Waxtaan si la lépp xëj, Pa Ousmane Diouf, waxtaan si la lépp xëj. Ñun tàmm nañ nag léegi-léegi su nit di wax, even su police sax duñ ko jox the chance mu wax, ñu déglu ko ba mu daaneel, ñu wax ñu tam suñ kaddu, jàngal ko si suñ kaddu biñ bugg a mu dégg. Déedéet, dafa commencé, jàpp nañ ne wax na benn word rek, right rek, dañoo bugg nga stop foofu noonu, duñ la bugg a déglu. It doesn't matter loo munti wax, su fekkee sax dinañ si enu benn maanaa sax kiyaawuñ, just wax nga benn rek, favor wuñ ko, favor wut leen, laajuñ ko rek, duñ la bugg a déglu. Kon maa ngi ñaax ñun ñëpp ne ñoo déglu wante su mooy benn la sax, nit ki lu mu wax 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 waxam, lu mu wrong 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 wrong, am na benn loo xamante ne mun nañ ko see jël ñu jànga si ba pare tamit suñ mun a get in touch ak moom ñu waxtaan, because lii ay féewaloo la moo indi, saaga fele, defante fele, ay féewaloo la moo indi. Te nañ may nguur bi tamit ñu dox li ñu war a dox, ñu may leen ñu dox, ñu bàyyi wax, wax bi dafa bari, Pa Ousmane, wax bi dafa bari torop, and it's scary, Pa Ousmane.
Jërëjëf, kaddu gi rafet na, Jallow, ci Binta Kujabi. Xam nga, tey si suba dafa am ku ma call, mu ne ma dafa am post buñ def ci moom ay 3 months ago. Mu ne dafa bëgg ñu génne post bi. And lu tax mu bëgg ñu génne ko is because of pressure that she's facing from family. And this is supposed to be a victim of something that is fighting for a cause. So li ma bëgg a wax foofu rek mooy how we victimize victims. For the most part, I'm not justifying li Binta Kujabi wax, waxi ñàkk a teggin yim wax.
Exactly, yeah.
Ak nim ko waxee, wrong na to a great extent. Waaye unless and until we are in somebody's shoes, we don't know what they go through. Te ñun Gambia dañ war a bàyyi di victimize victims. Duma ci xuus. Su ngeen dégloo lu tax Gambia du dem démba, wax naa ci yëfi Kanilai bi. I've made a lot of analysis on it as far as nim fa taajoo and how these people were so free for 22 years, were used to having clean water, free electricity, and all the luxuries that they enjoyed. People who had a tradition, who had a culture, who had a way of life. Yaya Jammeh ñëw génne leen si loolu, introduce them to a new life for 22 good years. Paa yooyu ñuy gis Kanilai ak waxambaane ñu ci bari, they grew into that. They grew into li leen Yaya Jammeh indil. So change is hard and it's difficult. And us Gambians, especially the administration, should have a better way of communicating with these people, regardless of what. Kanilai is part of Gambia, te duñ ko mun a change. Right now, maa ngi ko wax démb ne maa ngi gis Pandere ngi binda ne 150 soldiers la ñoo send to Kanilai. They're about to open a new military barracks foofu. Su fekkee ne loolu am la, I'm not saying that the military intervention based on national security ne it's wrong.
Waaye I am challenging President Barrow to engage the people of Kanilai in a more positive way through dialogue, through engaging their own citizens ak seen ñiti, seen mbokki Joolaa yi, wax ak ñoom ci kàllaama ak làkk gi nga xam ne moom lañ dégg. Binta Kujabi nag moom su ñëwee di pass message boobu on, based on the way she is, based on the fact that she is in the West, she is in America, I expect her to be more diplomatic. I expect her to be more mature. I expect her to be more open-minded. Ba pare moom mu gën a dal. In as much as affect na ko, is her family. Ku seet Momodou Sabally mu ngi binda démba Jallow, am tey si suba si actually, about an encounter. This lady actually was used to the system. She was doing something according to li Sabally wax laay wax de. Dem leen si page Momodou Sabally, mu ngi wax ba mention Binta Kujabi of when she received email from one of her agents. Then after moom si boppam multiple emails. Loolu is just a teaser from Sabally's book. So book bi génnee dinañ am more details about it. But Sabally actually has an encounter with Binta Kujabi when he was Secretary General, and he was dealing with some of these people, and he said how complicated it was. Benn si comments mu ngi wax how it was a matter of life and death dealing with people like this. So she was supposedly a very powerful person si Yaya Jammeh, had a lot of influence. Waaye those days are gone, and she should have been more responsible and more careful. Invite woon nañ ko nag pour mu ñëw on Celeb Avenue throughout last week. She's not responded to us, but mooy loolu, we thought we just needed to share loolu. Moving on, Jallow. Ñu ngi leen a béggee, di leen gërëm, di leen sant si seen déglu bu rafet. Celeb Avenue, Anna Sara ngi binda rek mu ne Binta was runs girl for Casamance rebels and eventually Yaya Jammeh. She is obviously in contact and being manipulated by Jammeh and co. If she is given little encouragement, she will instigate civil war in our beloved country. That's a good point, Anna. Mun naa nekk. Yama Njie mu ne, why are you guys giving Binta relevance? Baax na. Anna Sarr mu ne, those days aren't gone de. Joof, she's still a very dangerous woman. Sadi Khulai mu ne Binta was wrong on her video, but that does not mean we have to be hard, so mean to her. We can come out, disagree with her, and Gambians should know they vote for the government, so we should stop dictating. Jërëjëf Sadi Khulai, la loolu rafet na. Ngeen ne naka?
Waaw.
Reminisce by Raw, naka la?
Reminisce by Raw.
Ñoo ko de Reminisce by Raw. Louis Demba Ndaw mu ne Pa Ousmane, that smile is amazing. Jërëjëf. Reminisce by Raw mu ne amin. Fadima Mbay tamit mu ngi naan amin Jallow. Ndeysaan, yal na ko Yàlla xaare àjjana. Amin ya rabbi. Rabiatu Jallow mu ne is very, balal ma rek, the comments are moving too fast here. Rabiatu Jallow mu ne is, continue Jallow, I will say, mu ne is very sad. May his soul rest in peace. The departed souls rest in perfect peace. Jërë ngeen jëf, yéen a ngi déglu Celeb Avenue, dañuy bàttali ñu leen di jottali. Moving on, Jallow, what's next?
Pa Ousmane, Mohamed Mbow. Pa Ousmane, Mohamed Mbow, dinaa dugga si Mohamed Mbow after, then ñu dugga si ji later. Pa Ousmane, Mohamed Mbow, suñ celebrities yi, I am so proud of them and impressed. Pa Ousmane, di gis li ñoo nekk di def. Ndeysaan, Pa Ousmane, su fekkee yéen a ñoo follow si suñ page bi, yéen a ngi gisoon temps yële ñu ngi binda Mo Black, mu ngi gis benn xale, xale bi di jaay mbor mbor, baagi mbor mbor si weeru koor bi, dem ba place yi foyokaay yi xale yi, gis xale yi ni ñoo foyokaay yi, foyee ak seen parents yi. Ndeysaan, mu xamante ne moom amul privilege boobu, mu téye baagaam bi taxaw di leen seetaan. Xam naa si biir xelam bi mu naan, "I wish," because ñun ñu bari bu ñu nekkee xale léegi-léegi boo amul that privilege, that's how you think. "I wish tey ma nekkoon ñooñu." Ndeysaan, Mohamed Mbow nekk koo xamante ne mu bàyyi woon ko xel di romba di jaar foofu, bàyyi ko xel gis ko. Mohamed Mbow nekk koo xamante ne si lim wax mu privilege on, manqué wutoon dara bu mu nekkee xale, yaayam ak papaam taxaw ko, lépp lu mu bugga mu am ko. Mu gis xale boobu noonu mu ngi taxaw, ñu ngi ko jaayloo mbor mbor, maanaam xëj na yaayam ak papaam seen loxo jotut seen gannaaw, ñoom loolu la ñoo dundee, nga dem jaay, ñoom it ñu dem jaay raba raba indi dundal famille bi. Léegi léegi nekkut bon, nekkut soxor, waaye it's a way of, you know, earning living. Pa Ousmane, ndeysaan, moom Mohamed Mbow gis xale bi Dal di jënda baagi mbor mbor bu mu doon jaay, jël yëpp si loxoom pour xale bi mun a dem fo comme yeneen xale yi. Mu jël yëpp fay ko ko, xale bi dem kontaan ba bugg a dee fo. Pa Ousmane, loolu lu rëy la. Man Pa Ousmane, si man gis ku koy defal pour xale, nite xale alali Yàlla la. Xale yi ñooy suñ future ëllëg. Mun nañ leen a war a dimbale si seen dream. Pa Ousmane am ku ko tontu ne ko ne waaw, li nga def waruloo loolu, loolu rek nga def, jëna baag bi rek nga koy wax on Facebook. Moom Mo Black ñëw ne ko ne loolu rek taxut may koy def Facebook. Suma message bu ma put across mooy man bu ma nekkoon xale am naa that privilege, seeing that little kid amul that privilege dafa daw suma yaram, ma mun a war a taxaw dimbale ko. Loolu is something loo xamante ne yaa ngi woon nit ñi pour ñuy jàppale xale yi. Sa loxo bu mu tee sa gannaaw nga xamante ne mun nga ko jàppale ndew néew ñu doole yi. Man noonu laa ko gisee te man noonu laa ko interprété. Waaye xale bu jigéen bu ko ataagoon ñëw na moom tamit baalu ko axa, mu ne ko ne axankañ, li nga wax dëgg la, waaye ni ma ko gisee ñu bindee ko, dama foogoon ne rek da nga def rek just pour wane. Kooku ne ko déedéet, su fekkee loolu la, lu bari def naa ko te wanewu ma ko. Te mooy dëgga, saa su nekk nit a ngay jóg, yaa ngay def lu baree baree bare, waaye dafa am benn booy def mu stand out, nga foog ne tey soo ko share with people dinañ si mun a jàngee te dina leen inspire. And I think ne Mo Black loolu la def, and I will say kudos to you, Mo Black. Am na yu bari yoo xam te ne yaa ngi ko def, ñun ñii jotuñ si, gisuñ ko. Kon di la wax, di la dooleel rek, di la wax ne nga gën koo def. Képp koo xamante ne tamit yaa ngi koo def, di la dooleel tamit nga ne fi nga jàppa foofu la, bul bàyyi, ndite ñu soxla ndimbal bari na torop, surtout suñ dëkk bi ñu pooyi ñoo gën a bari ñu am. Kon ne ñoo jàppalante si alal yu tuuti yuñ am. Pa Ousmane Diouf, gis naa ne yaa ngi xaw a xoojal, yaa ngi bugg a jooy de, dafa mel ni affaire bi daf la hit torop, but again dinaa la jox plateforme bi nga wax.
Absolutely right. I grew up having to raba raba equally. I have shared this, and it's something I am very proud of, by the way. I have shared it on multiple of our shows. Ne la ñu ngi wax ne dama gàtta, suma gàttaay bi ñu ngi ma ko jiiñ because of bidongi diwlin, 20 litre gallon yi diwlin yeeg diwtiir yi ma daan enul suma yaay as a kid. So I have been there. Yàlla def na nag ayuma woon noonu, waaye maa daan nekk suñ goalkeeper team bi suñ daan play football Farafenni. Growing up as a kid, dañ daan war a amee football match, a soccer game, ma am pour war a dem jaay ndox bu sedda si garage bi. Su ma demee school ba wàcca, am pour war a dem jaay ndox bu sedda si garage bi. So I can relate to what Mohammed is saying about this kid growing up. I can relate to it because lu ma dunda la. I was there, like I said, war a dem defi sumay mbir, suma morom yi di dem play football, man ma dem jaay ndox bu sedda. Guess what? Suma jaaytoon ndox bu sedda, du ma doon am lunch de the next day because I had to help my mom. That is how important it was. I had to help my mom in order to be able to get some of the basic things yoo xam ne dama ko soxloon, either lunch la or uniform la and things like that. My mom tried her best to put me through school pour ma def yenn yi. Of course, xale baa ngi nii ak am baagi mbor mboram bi. So ñu gis Mohammed jënda this whole thing from him. Loolu is a step in the right direction. We are proud of him for actually doing this gesture. Like you said about sharing on Facebook, tamit nag is a different ball game. People share different things. Am na ñu ma si challenge in the past. Waaw, nga def ak sa doom yi, xanaa li nga boot sa doom yi dugal ko noonu Facebook. I hope you are not doing it for Facebook. Some people are good at challenging you, but then man, on a daily basis, I do so many things with my kids. Like you said, is it something you're going to put out there every day? No. But social media is supposed to be for socializing. It's supposed to be for helping each other. It's supposed to be for inspiring each other and motivating each other. Sharing good moments, sharing hard times, like li dal Jabu nii, mu share ko with aduna, ñu gis ko, give her some encouragement and things like that. That is what it's supposed to be. So lu positive, lu waay share, nañ seet the positivity in it as much as possible. So kudos to Mohammed for doing that, even though dama ko over yëpp. Waaye postam bi, I can tell you, man daf ma laal, because growing up, I have been in this situation where I had to choose between going to do chores and help my mom with something or go and have fun like all my colleagues did. So this little kid is definitely going to relate. And as you can see, he is very right. See the kids playing. Gis nga xale bi nim taxawee di admire ñii.
You can see the way he's admiring them. See slippers yim sol lii, Jallow, mel ni slippers yi jigéen la sax. You can see this is an underprivileged kid. See the combination of the kid. Xoolal fii nii, nga xool mbubbi xale bi. Just look at this area right here. Nga seet kanami xale bi. Look at his head right here. See how he's looking at this little kid. The mom of the kid is standing there. This kid's mom is standing there, or grandma or whoever, appreciating. Dafa mel ni xale naar la or xale tubaab, ñu ngi ko appreciate di ko seetaan. Moom so if yaayam is on some other things, mu ngi si beneen side of the world also, moom it doing her raba raba. You see this other kid here too. This kid is not living. Ku ko gis xam ne dëkkut ci fu mel nii. Look at the kid and his comportment ak nim téye mbuus bi and everything. Su fekkee ne mbuus bi dafa feesoon at his
Body language am bi said it all.
Seriously. So Mohammed, kudos to you. In as much as yeb naa ko bu baax a baax a baax, but kudos to him and congratulations for doing that, Jallow. Moving on, ñu dem ci the same thing rek, since ñu ngi waxtaanee affaire yi philanthropic activities, like you said, we are proud of them. Jibu Balagay last week gis nañ mu initiate ko door génn moom tamit dem ak dem organize ndogu, ñu share woon loolu tamit on the page, which is a step in the right direction for ji. Démba ñu toog gisaat mu defaat beneen for Yasin Kitchen, actually sponsor boo xam ne gars yi dañ ko yóbbu si prison bi fele nele, which is a step in the right direction, you know, Jallow. What's your take on the G?
Matter of fact, Pa Ousmane, if not, ji daf ma tooj si weeru koor bi, wax dëggu neex Yàlla, and whatever he is doing right now, I really do admire him. And si jëf ju baax yim nekk di def, Pa Ousmane, dañ ne nit ki sooy roy, nga roy si nit ki jëf ju baaxam. Ñun ñëpp am nañ suñ bot, but Pa Ousmane, jëf ju baax lu am solo la pour nit di ko roy. Pa Ousmane, ji, not only that, in Mo Black's comment about this little girl, this little guy boo xamante ne yaa ngi ko just wone bu Mo Black bi nii, ji wrote on Facebook ne ku gis xale bi jaaykati mborbor bi na ko wax. I don't know lan la bugg a def, but I think ne he is willing to help there. Pa Ousmane, dafa touch suma heart ne moom artiste la, mu ngi doon struggle ak li mu doon wax yëpp si lifin bi. Léegi macha Allah, mun na ba mu ngi mun a defal ñeneen yi. Pa Ousmane, that's a step in the right direction. Mu ne xale bi fuñ ko gis nañ ko ko wax. Am na ñu ko wax ne xale bi foog naa ñoom ñaar la, understand nga? Mu ne leen ne fu mu munti def, fuñ munti def rek, fuñ leen munti gis nañ ko ko wax. Keneen ki mu ne ko ne léegi laa taseeg ñoom sax, xaw ma kóolooli, xaw ma ji. Mu ne leen ne meen wax naa leen, boo leen ko gisee ngeen wax ma ko. Pa Ousmane, baax dafa bari façon. Pa Ousmane, léegi-léegi nit mun na dëgër boppa, waaye fekk ndeysaan si biir xolam bi dara nekku fa. Baax rek la def, te baax mooy am lu solo, am solo. Ji di def lii te fekk na fi ay magam, fekk na fi ñoo xamante ne ñoo gën a yor. Comme ni ma ko waxee nag, ba si ji feeñ taxut ñeneen ñi nekkuñ di def dara. Ñeneen ñi ñu ngi def lu baree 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 bare, taxut kenn gis ko fenn, wax dëggoo neex Yàlla. Waaye tamit yii daf dee motiver loo nit ñi, daf dee motiver loo suma maas yi, ñun mi nga xamante ne dañ dee bëgg a procrastinate most of the time. Bëgg na ñoo def, waaye dañ dee mën a procrastinate. Lii daf ñoo gën a taxit ñu jóg, ñu gën a def lu baree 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 bare, jóg di jàppale suñ mbokk yi. Pa Ousmane, dara daaxut tey nga ndogu lekka, teg say lekka yu bari, nga toog xelaat ne man li may lekka nii, lekka yu bari yu ma teg nii suma bor, am na ñu bari ñoo xamante ne tey bugga nañ ko, amuñ ko. Nga jël si ëllëg si nga jóg joxe ñu tooga lépp li nga xamante ne yow yaa ngi ko doon ndogoo, mu nekk privilège ci yow, nga génn jox ko ñeneen ñi, mu nekk privilège ci ñoom. Pa Ousmane, loolu lu rafet la, macha Allah, loolu lu rafet la. Buñ continuer di def nii, xëy na Yàlla dinañu jàppale si lu baree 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 bare. Di ko ne kudos, di ko wax ne lim nekk di def nii, na ko continuer, na ko continuer. Admire naa ko te gën naa koo amal respect moom Jibu Bala Gueye, gën naa koo amal respect, di ko ñaanal, Pa Ousmane, di ko ñaanal lu bari.
Alhamdulillah, Jallow. If you look at this picture, nga gis ñoom Sister Njie, ñoom Yaa Sali, I mean, foog naa kii Hadi Fayla, and some of the celebrities ñoo xam ne ñu ngi foofu ca Gambia. Nga xool lekkay, Jallow, si suma xam-xam bu ndaw, weeri koor dañ ko indi pour ñun jullit yi ñu purify suñ boppa, gën a jegeñal suñ boppa Yàlla, mun a bàyyi some of our bad habits, but most importantly, pour mun a connect ak relate to the people that are underprivileged, ñoo xam ne amuñ, munuñ. So da nga war a share ak ñooñu. Soo filee seen pain, nga war a mun a share ak ñoom. Loolu dem na ba tax ñu ne la sa or agut, sa koor mutut, Su fekkee ne génnewuloo muudi koor, te muudi koor, what is it for? It's something looy génnee pour jox ko di underprivileged, pour ñoom tamit su bési jullee ñu mun a feast, ñoom tamit ñu mun a happy, kontaan comme ni ñëpp di kontaanee. Nga gis lekka yi baax yi fi gaa yi dajale, xam ne ñun ñu ngi ci am 10 o'clock si suba nii, Jallow, lekkaguma, maa ngi xiif ba bugga dee. Nga gis gaa yi ñoom seen, ñoom akara, ñoom pancake, ñoom am egg rolls yaa nga fele, ñoom fish pie ak loolu. Jël lii rek ak ni ñoo waxee ne Gambia noonu la méttee, Jallow ji jël lii rek jagleel ko gaa yi, ñëw rek taxaw just randomly noonu si bunti mbedda bi ne ku kum neex ñëw, ku bugga rek ñëwal, you just come and we feed you. Loolu is a step in the right direction. Definitely proud of him. I'm happy for him for actually doing the things that he did. Ñu jógee ci loolu, emut ci boobu loolu rek, mu jógee foofu dem defi Yasin Jallow, moom it mu jóg, anti Yasin di def all this good work every day. Ñu tànn benn place, dem si ay orphanage, dem si ay anti Yasin. Mënoon naa wax ne dama jógee Canada nag dem Banjul, su ma neexee nekk ci ay affaire, waaye moom ak ñoom Mohamed ñu jàppale wante dem si ay orphanage, dem joxe si lopitaan bi, dem joxe fa ay bagage, lekka, togga lekka yu baax nag la gaay di togga di ko joxe. Jógee foofu noonu dem Mile 2 prison, joxe foofu noonu ay lekka. Definitely this is a step in the right direction. Ànd ak celebrities yi, dem wax ak inmates yi nga xam ne ñu ngi foofu, ñu xam Mile 2 prison bi ni meloon. Right after the show, we'll be airing that live. Ngeen gis interviews yi nga xam ne Ramatulaay Jóob, Ramatulaay defaloon nañu ko foofu noonu. Interview ñoom ji, interview ñoom Ramzia Diab, ñoom Mamadou Sabally, ñooñu yëpp ñu ngi woon foofu, ñoom Hadi Faye, ñu bari ñu ngi woon foofu noonu. Inmates si seen boppa, nga dégg gis gars yi how they expressing themselves and how they are feeling about this particular situation, pour ñëw jàppale ñooñu nga xam ne dañ leen jël teg leen loxo. Gars yi amuñ lekka, duñ leen dee alaa ñu indil leen lekka. Lekk seel moom bu la si kenn nax, boobu it ñam naa ko. Man la Pa Ousmane, ni ko Thiès dee waxee, my life is richer than Jesus Christ. Waaye man tamit ñam naa seel, ñam naa jël, xam naa lekk gi ni mel foofu. Jëli America laa la wax de, xam naa lekk gi ni mel foofu. Waxuma laa nag bu am, naka lañ ko ooyee, bu Gambia. We know how hard it is, Jallow. It's very important for us to recognize the good work that he is doing. Comme niñ ko dee waxee.
Pa Ousmane, ñu jàll foofu noonu dem si kii tamit, kii di Jenga Jenga, moom tamit mu ngi def lu nice si biir Angleterre bi. Moom tamit daf dee def li every weeri koor, Pa Ousmane. Every weeri koor dina jënd ay bagage, dina ñaan donation, nit ñi dinañ ko jox donation, mu jënd ay bagage yóbbul ko different household, jox leen ko si biir weeri koor bi. Pa Ousmane, lii dafa nekk loo xamante ne képp koo xamante ne dafa taxaw di def lu nice, Pa Ousmane, lu nice, lu nice la. Comme ni nga ko waxee rek, lu nice du musa change mu nekk lu bon, te àdduna bi yëpp buñ continuer di def lu bon du musa tontu nekk lu baax. Kon lu nice, lu nice rek la. Di rafetlu si Fatou Jenadu, moom tamit lim nekk di def nii, di jàppale néew ji doole, even though dëgg la ñu ngi Europe fii, taxut ñu am ñu privilège de. Wax dëggoo neex Yàlla, léegi-léegi dafay métti ak ñun, dafay métti torop torop torop. Mu nekk ndaw, te ni ma koy waxee rek, am mag yoo xamante ne mun nañ ko def, waaye Yàlla sabablu ko si moom, mu am xel bi war a jóg dajale mag yi, di dugg kër to kër, nekk si internet bi di ñaan donation pour mu dimbale yeneen household yi. Pa Ousmane, Pa Ousmane, lii tamit is a step in the right direction. Di ko ñaax, di ko ñaanal moom tamit, lim gënoon a mun tey bu munoon benn, yal na ko Yàlla jox mu mun fukka, mu dem ba affaire bi di gën a rëy ba mun koo defaral household yu baree baree bare bare. Macha Allah, Pa Ousmane, weeru koor bi nekk na loo xam te ne lu waay ji lum ci def rek lu rafet la. Ma Pa Ousmane, di la bàyyi yow it nga sànni si sa kàddu.
Jërëjëf. Jenga, of course, like you said, been doing that and it's a step in the right direction. Li ma def rek mooy ñaax nit ñi. Képp kuñ gis muy def lu baax, nañ ko si fekk si, nañ ko jàppale pour mu def li nga xam ne moom la mébét pour def. Dama ko dee wax barki démb bi ñoo def meññanta laa ko mujjee wax nekk bari na lu Gambien di def bem yàgga ñu bàyyi ko, ñu ne ndeysaan moom aka moo munoon lii, moom aka moo aayoon si lii. Wala nga gis the negative minded ones ñëw ne ah, Gambien yi ñoom billaay duñ dee commencé dara jekkali ko, Gambien si never finish anything. Te fekka boromam amoon na mébét bi, amoon na intention bi pour def ko, am na di heart pour def ko, waaye amul the resources to actually make it happen. So suñ gisee kuy def lu mel noonu, ku mel ni Jenga, ku mel ni Mo Black, ku mel ni ji, suñ si munee sànni tuñ suñ 2 cents, nañ ko def, nañ ko def. Anti Yasin commencé na di def bu sam moom, for example, di génne si poosam di dépasse lii nii, léegi mu dem ba yeneen Gambien si jàppale ko si.
Pour mu continuer di ko def, which is a step in the right direction. So congratulations and kudos to them. Moving on, Jallow.
Moving on, Pa Ousmane, Akon de moo fi toj. Pa Ousmane, Akon de moo fi toj.
Lum def nii? Ne ko lum def nii?
Pa Ousmane, Akon moo takka ñeneenti jabar the same day. Ñeneenti jabar the same day. But ñeneenti jabar bi, we are not even sure that they are all Gambians. We are not even sure if they are all Gambians. We try to find out why ba tey amuñ clear sources. But the clear source we have here is foo jabar bi moom takka na ko the same day bi imam bi oo leen ñoom ñëpp, teg leen benn place, waxal leen, wax leen lan mooy seen gëda, lan lañu war a def. But to a point that ki ko dugaloon am suñ benn source bu ñu ko yónnee, mu nekk the truth, kooku toppañu rek mu ne nañ ko wàccee because xam naa ne su fekkee American yi la dañ duñ worry because they know the power of media. Akon nekkut Gambian. Akon, dégg nga ma naan Gambian. Akon nekkut lifin level am bi, fame level am bi amut, like nekkut Gambian fame level. It's not Senegalese fame level. It's not African fame level. Akon fame level am bi is like, seriously, we are talking about Akon. Like, what are you talking about? Akon. Akon, lu mu munti def, it should be out there. Like, muy ñun, muy CNN, fu nekk CNN suñ si jotoon dañ ko def. So you don't tell us ne, oh, okay, jabaram bugut affaire bi mu nekk on Facebook, but it's true. Jabaram bi ñu ngi mer, it's true. Moom foo jabar la taka. So wait, yéen a ko accept. Yéen a accept ngeen sëy ak Akon. So why are you hesitating or why are you marrying because it's on the news? Lu tax ngay mer? You accept it in the first place. You sign up for this. Yow yaa sëy ak celebrity te nekkul African celebrity, nekkul celebrity level am bi, nekkul African level rek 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 de. Worldwide level. I'm talking about worldwide level, and you're talking about, oh, okay, wait for it. Xaaral rek ba gars yi gën a dig in, waa fii ñu gën a dig in, di ngeen xam.
Mu ngi nii, Jallow, Hakima ko postoon. Mu ne Akon married four wives today. This was last week Friday. All in the same day, right here in Gambia. Here are two of them. I told him he took my dream. He said, no, he's just showing what's possible. Looking at these women, maybe you that is watching, di ngeen xam kenn si xale yu jigéen yi. Waaye ñaari jabar yi ñu ngi nii, according to Hakim. Hakim nag dugal na ko, the next minute mu génnee post bi. Jallow, te xam nga li mu wax tamit def na ko. Hakim toog bi ñu contacté ne nañ génnee post bi from Instagram, and we asked him, was anything misleading about it? And he said no, but just because they don't like it, just because ñoom like guñ ko, like li nga wax ci jigéen ñi noonu. Ku boot bukki xaj boobu la, I always say it. Ku boot bukki xaj boobu la. When they are married to Akon, they should be able to know lim nekk Gambia la rek. And I would say ne maybe Akon Gambia la saña defee lii, waay su fekkee ne lii lu am la, Gambia la Akon saña te takka ñeneenti jabar on the same day, te kenn mënu ci anything, te dara génnu ci, te nekkut headlines, nekkut headlines. It is not anywhere. So jigéen ñi, su fekkee ne Gambian lañ, ñaar ñaa ngi nii. Ñeena ñi, what are they arguing, Jallow, on our post si comments yi si di make? Ñeena ñi ne ay gold diggers lañ, dañ toppa Akon pour mu indi leen America, wala lim nekk Akon mooy ñu nangu ko. Ma laaj la yow Jallow Jerry, est-ce que yow di nga doon nangu pour sëy ak Akon wala any other person mu takkala on the same day, benn imam xutba leen? Non, lii sax is religious based actually. Benn imam xutba leen, xam naa ne imam may na la, islam may na la nga am ba ñeneen, waaye on the same day nga takkandoor ñeneen, lan la islam wax ci loolu? Képp kuy déglu, kuy seetaan rek nga xam ci loolu, baaxee ñu ci lan la islam wax ci nga takka ñeneenti jabar on the same day, benn imam xutba leen. Waaye seetal tontoom Jallow, mu ne he's just showing what is possible. What is possible. Would you take this to be him taking advantage of our sisters? Whatever the case is, Jallow, ndax yow di nga doon nekk kenn si ñeneent yi? Would you be one of these four women?
Actually, Pa Usman, you know I will not do that. Like, seriously. Waaye mar naan taxul ma naan petit, waaye dinaa xaar ba pompe bi ubbi ma naan. Pa Usman, yàgga yàgga pompe bi dina ubbeeku. Well, you know, It's true, it's true, it's true, it's very true. Ñun wax nañu ak Hakim. Hakim si boppam confirm na it's true because moom si boppam ñu ngi ko put on a hot seat. Jabari Akon yi ñu ngi ko lifin rek, ñu ngi ko sonal. I mean, at the end of the day dafa mer sax bugga ñu génnee ko by force. So nekkul story boo xamante ne amut, story boo xamante ne it's very true la, Gambia la xewee. Moom Akon, Hakim si boppam wax nañoo moom, wax dëggoon neex Yàlla, guddi bi yëpp nelawut, suba bi yëpp nelawut, but it's a true story. Akon moom moo man lii def na ko axankañ. Lii mooy njëriñu xaalis. Pa Ousmane, xaalis tax na ñu bari seen dim sax ñu jaayi ko. Am I gonna blame them? I'm not gonna blame them because I am not in their shoes. Xaw ma lan lañ nekk di feel, xaw ma seen situation lan la, waaye li ma mun a wax rek mooy man mar naan du ma tax a naan putit, because su may xaar ba robinet bi ubbi sax, dinaa xaar robinet bi ubbi, pompe bi ubbi, ma naan. Yaaga yaaga pompe bi dina ubbi, dina yaaga waaye pompe bi dina ubbi. So I mean, at the end of the day, man foofu laa ko jàppee rek. And again, I'm not gonna blame them, I'm not gonna point fingers. Ñoom ñoo xam li tax ñu def liñ nekk di def, ñoom ñoo xam lan mooy seen situation ba def li ñoo def, ndax xaalis la, ndax seen background bi mooy loolu, seen loolu oo xam bu background lañ jógee. I cannot still say anything about that. Li ma am pour wax rek mooy ma ñaanal leen. Ndikte Pa Ousmane, su ma toogee fii jigéen laa de, wax dëggoon neex Yàlla, and I will never say never. Suma jamono bi tey loolu laa xam xankañ ak suma kaddu tey moom laa mën a sàmba. Ëllëg mun naa change suma mind, te change mind am na xankañ. Nit ki moom dangaa toog rek change mind xankañ, comme que ñu ne dangaa mun a toog rek ne tey bugguma nekk jigéen, góor laa bugg a nekk. Amérique bii la amee te léegi tay mu ngi law, nga tey toog rek bu la si Yàlla jàppale nga change, nga ne góor laa bugg a nekk, góor change nekk jigéen. Kon ñun ñëpp ñu ngi ñaan Yàlla mu xiir ñu si boppam, jàppale ñu. Kon ñii suñ ko defee tamit di leen ñaanal rek, yal na seen sëy yàgga, comme que góor dagan na pour nga am ba four wife, waaye lii Gambia rek la mun a xewee. Di leen ñaanal, Pa Ousmane, di leen ñaanal rek.
No, but it's very serious though. Is Akon taking advantage of our sisters? Because gis ngeen post bi, Hakim mu ne it happened right here in the Gambia. So du yëfi caaxaan. And Hakim went ahead to delete the post just because of the pressure he's faced from them. And he also wanted us to delete our post. And we said, no, we are not going to delete it. Ñeneenti jabar, ñeneenti jigéen on the same day. Does he really mean it? Does he really love them? Ak lan la use to convince these people? Jallow, come on now. These look like young women. Gisuñ the other two.
Pa Ous, yaa ngi break de, foog naa si yow la de. Cegal sa lifin bi, yaa ngi break, mu ngi break bu baax, mu ngi def noise.
Dafa nekk di def noise. Waaw, ngeen balal ñu rek de, ngeen balal ñu rek. Aha, Jallow, continuer, ma jël call bi, dafa am ko ma nekk di call real quick. Ngeen balal ma rek nga continuer, but I have to take this.
Waa Pa Ousmane, comme ni ko waxee rek, man maa ngi ree, man ay noonu ngeen jégal ma, man dama bëgg a ree rek si suma biir xol bi. Waaye to each their own, I cannot speak on behalf of them. Liñ bëgga la, nit ki ku nekk loo bëgga moom, bu la safee nga bëgg a nekk ñaareel, that's fine. Bu la safee nga bëgg a ñetteel, that's fine. Su la safee nga bëgg a ñeenteel, that's fine. Su la lu la saf rek si àdduna bi, because ku nekk li la saf loolu ngay def. But again, li may advice suñ sister si rek like nañ bàyyi ni, let's be very careful, ñu work for what we want in this world, because nit ki moom, balaa maa ut millionnaire, man suma boppa ma nekka suma millionnaire yi boppa moo gën man ut millionnaire, because li sa jëkkër am moom moo ko moom, moo ko moom. At the end of the day, ndax di nga fa am happiness, ndax doo fa am happiness, mooy loolu. Kon nañ liggéeyal suñ boppa, ñu daan suñ doole suñ boppa, ñu am liñ munti am, ñu am ko suñ boppa, ñu bàyyi di toppa nit ngir alal o because dafa fame. Ndaxte léegi xale yi jigéen yi sometimes bëgguñ lu bari, na nga fame rek, jeex na, yow na nga am tur bi rek, that's fine. Ñu naan kii diw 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 mooy jëkkëram o diw la nekkal, and that's fine. So I mean, nekk na loo xamante ne du mujjee si benn boor, du mujjee, du mujjee, du mujjee, du mujjee. Lum yàgga yàgga yàgga, ki laa defal bu yàggee mu xas la, ki laa defal bu yàggee mu wax la ko, ki laa defal bu yàggee mu wax la ni ngay demee, fi ngay demee ak li nga war a def. So war nañoo eewu bu baax a baax a baax a baax, def jël control of our life. Waxuma la ne sa jëkkër waru laa wax li nga def, o waxuma ne tey ñi sëy ak Akon xaalis moo taxit ñu dem si, o xaalis moo taxit ñu dugga si, o mar naan moo leen taxa naan putit. This is just advice to my sisters. Nañ be very, very careful. Ñu moomal, ñu am luñ moomal suñ boppa, ñu jóg jànga, gestu, xam àddina, because àddina bi óorut nag, ñàkk a jànga óorut, o toog rek ne ya ñëpp lang dama ut góor bu ma munal ma def ko. Déedéet, àddina bi óoratut te war nañ see bàyyi xel bu baax a baax. Kon Pa Ousmane Diouf.
Jërëjëf Jallow Jerry. Si li ñoo discuss ni actually, Yàlla def na Imam Babali moom ma doon call noonu sax. Ma profité wala rek laajaale ko this question about li nga xam ne moom la ñuy wax nii. And according to Imam, mu ne
Pa Ousmane, xaw ma lu tax nga nekk di break rek, yaa ngi break rek. I don't know why.
Dama nekk di break. Is it better? Man si suma side fii mu ngi clear. I can hear myself, I'm loud and clear. I can hear myself loud and clear fii. Te dafa nekk di break ben tey. Is it still breaking? Waaw, ñu ngi leen a
Dafa nekk di maas, dafa nekk di maas sa côté.
Ñu ngi leen a jégalu bu baax a baax, ndeysaan. Fii mu ngi clear. I can hear myself, I'm loud and
Yow saa yoo waxee la dee happen, man su ma waxee du dee happen. It's you.
I can hear myself loud and clear. Ok, léegi xaaral ma génn ma dugaat rek.
Génnal nga duga. Waa, Pa Ousmane mu ngi génn duga si, man dinaa jekkale ak yéen, dina génn duga si. Comme ni ma ko waxee rek, neñ moomal dara suñ boppa. Jigéen ñi soo leen seetee si dëkk yu nekk, ñu ngi trial seen boppa, ñu ngi saaku jànga, ñu ngi dimbale seen njaboot yi. Ñun we can do it. Yàlla daf ñu def ñu nekk superwoman. So neñ lifin, buñ musa nangu mar naan tax ñoo naan loo petit. Akon lim def moom, Pa Ousmane lim ko waxee, ndax dafa ñëw jël advantage of our sisters. I don't know, xaw ma ku nekk mun na koo gisee daal neneen, ku nekk xankañ mun na koo gisee nu mu ko neexee. Waaye tamit duma blame anybody, because man Jallow gënuma kenn. Te man toog fii di wax taxut xankañ duma def lu gën a bon loolu noonu, because nit la te yëfi nit la. Te maanaam sax du lu bon, du lu bon sax de, du lu bon. Again, du lu bon. Maa ngi jégalu suma kaddu, waaye comme ni may waxee rek, mun naa def loo xamante ne tey nit ñi duñ ko rafetloo oo dinañ ko gisee ne leneen la. So ngir yëfi nit la rek, waaye maa ngi ñaan Yàlla ma ànd ak suma sago ba Yàlla def li ma bëgg suma biir xol bi ma def ko. Comme que fii moom léegi-léegi dangaa ne never, never bi nga wax nga fall into that never. So nañ be very, very careful, di munal suñ boppa, defal suñ boppa. Again, Akon ñëw si biir dëkk bi tekka ñeneenti jabar, loolu la def. Te nekk na wax boo xamante ne wax bu am la, nekkul wax buñ daaxa de, wax bu am la, loolu la def, te mooy dëgga. Confirm nañ ko te dëgga bu set wecc la. Pa Ousmane, su fekkee yaa ngi on, mun ngaa wax, sa audio bi ñëwul de, sa vidéo bi tamit dem na.
Vidéo bi dem na. Ñëwaat ndax mu ngi fi ba tey?
Déedéet, dem na. Waa, ñëw na.
Ñëw na léegi. Waaw, kon boog ñu ngi leen a bëggee di leen dalal ci Celeb Avenue si beneen yoon, ndeysaan. Di jégalu si loolu rek. Lii moo tax ma leen day ñaax nag pour ngeen jàppale Gambian Talents, ngeen jàppale rajo bi, ndax am jàppale ñu mooy jàppale seen boppa, dina tax yëpp lu ñuy jéem a def rek mu ñëw. Waaye Jallow, Imam Babali moom ma doon call noonu, of course, a couple of times, waaye ma jëlaale opportunity bi pour laajaale ko question bi about li ma wax, marrying four women. Mu ne benn imam mun naa xutba 1000 women pour ñu takkaleen ci benn li, waaye the thing is, did he have, like, comme benn góor leen takka, waaye lan la si sarta yi wax mooy su fekkee ne boromam am na jabar prior to that. So does Akon have a wife right now? Does he have a wife koo xam ne mu ngi sëy ak moom, koo xam ne buuma ngi ci digganteem ak kooku noonu? Then su fekkee ne loolu xew na, mu ngi amoon jabar, ñu ñëw takkal ko ñeneenti jabar yi nii, kon dafa mel ni teggi na sarta. Dafa mel ni teggi na sarta. So su fekkee ne Akon a ngi amoon jabar, ñu ñëw takkal ko yeneen ñeneenti jabar, that gave him five women léegi, te Islam four la ko dagganal. Waaye ak nu mu munti demee rek, how realistic it is, ndax dina leen amee, ndax dina leen jox seen time, dina leen jox seen gëdda? Because pour nga nekk ak nit, sëy ak jigéen, ci suma xam-xam bu ndaw, 6 months soo tukkee bàyyi ko gannaaw, jigéen jooju mu war naa mun a ñaan baatam. Jamono ji nag nit yaa ngi tukki ay years and the like. Akon is not based in Gambia.
What suñ guest a ngi si line bi. I guess ne ëllëg dinañ ko continuer on sentiments. Ngeen jégal ñu bu baax, I have to do this because we have limited time. Te suñ guest bi tamit mu ngi toog dañoo xaar. Waaye yes, ëllëg ku bugg a déglu more about this, xëy na dinañ am imam bu ñoo indi, mu toog waxtaan ak ñun, sin si weeru koor bi lañ nekk, mu toog waxtaan ak ñun, ñu seet naka la fa taajoo. Pa Ousmane, moving on, dinañ waxtaane Ori Artist yi. Ori Artist yi nekk nañ new show boo xamante ne GRTS ñoo ko nekk di air. It is written by Ses. Ses mooy woykat bi, Ses Ngom. Ndeysaan, moom tamit génne na fi woy yoo xamante ne jàll nañ. Ndeysaan, I guess ne dafa bëggoon na
Ana Jallow?
Yes, I think ne dafa bëggoon a dugg si movie thingy bi. So ndeysaan, hankañ mu def sketch bi muy ori artist yi, ñu ko génne every day on GRTS, mu nekk ay 10 minutes la ndax 5 minutes?
10 minutes.
Yeah, ay 10 minutes la, soriwut bu baax, nekkut loo xamante ne lu yàgg la. Nañ leen dee support suñ own yi, yéen tamit ngeen seetaan ko, ngeen gën leen a support bu baax. Pa Ousmane, ori artist yi seetaan naa ko. Ndax there is room for improvement? Yes, there are plenty room of improvement, Pa Ousmane. Apart from Sees si boppam, Big Faa sa, Pa Ousmane, man ba tey des na tuuti si man, understand nga? And I think ne seen editing bi ak timing bi daf dee wrong. Ñanga mu ngi dugga ci supermarket bi, bëccëg la dugga ci supermarket bi, ñanga génnewut ba guddi, affaire bi yëpp dina dem, understand nga? And Cess is trying, understand nga, mu nekk jigéen di def editing, because gis naa ne moom mooy edit, moom mooy binda, moom ak beneen góor ñooy edit, ñooy binda. I mean, ñëpp xam nañ ne sa first project sometimes daf dee metti, it's not that easy, but again di ko dooleel, di ko dooleel tamit, di ko ñaax, di ko ne mu gën a jël time am, understand nga, mu bàyyi xel yenn vidéo si, xëy na yi di naka la, lii di li si kër gi ak Senegalese movies yi sax, mu bàyyi leen xel, seetaan leen bu baax, Pa Ousmane, because noonu ngay jàngee. Soo seetaanee yeneen movies yi o nga seetaan yeneen théâtre yi, yow di nga gis gars yi lu ñoo def wrong, yow nga avoid ko, nga xamante ne doo ko def, dina la jàppale bu baax a baax. Kon di wax Sees ne lim commencé ni lu nice la, because lii amut Gambia, ñoom ñoo ko njëkkee def, te mu njëkkee koo def si weeru koor bi, because ñun Sénégalais yi rek la ñoo seetaan muy gars yi li ñooy ooree. Kon ñu war a am Gambien si li ñoo def nii, Pa Ousmane, mu nekk lu nice torop. Di gën a dooleel Sees nag, waaye mu gën a def research am tamit, bàyyi yeneen yu ndaw a ndaw a ndaw yi xel. Li ñooy wax ni nekkul ne iñaan la o xëy na, because tey mun nañoo wax Sees, Pa Ousmane, kenn di ñu déglu ne Sees kay xool Jallow, lii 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 la wax si yow, Pa Ousmane, lii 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 la wax si yow, gaa ñu ngi lay hate, fekk du hate. You have to criticize nit ki, but constructive criticism, ndax mu jëlee foofu noonu, mu jàngee si bu baax, mu improve si. Su fekkee nii lañ ko nar a jàppee, fii lañ ko nar a jàppee, o suñ xel bi nii la ñu mel, ku wax rek o ku advice nit rek ñu jàppee ko négative, kon dëkk bi du mun a dem. Te lii moo tax dëkk bi sax du mun a dem sax, Gambia bi mu ngi des gannaaw. Waaw, soo gisee yu bari munuñ ko, lii la. Kon nañ bàyyi di nangu nit ñi di ñu waxal, ñuy jànge from it. Man ak Pa Ousmane, every day ñu am ñu ñu inbox di ñu waxal ni ñoo defee. Boo ko seetee ñun suñ first show bi ak léegi dafa wi am nañ lot of improvement buñ def. Kon ñun tamit mun nañoo taxaw si place boo xamante ne mun nañoo waxal nit ñi, Pa Ousmane Diouf.
Fortunately ak unfortunately, Cess is already aware. Xam nga ku dee si marché yaa tàggee sa boppa, Jallow. Ndax I told Cess, she's been sending me the thing, moom ak Sol Sow. Wax naa leen ne we were gonna analyze it and talk about them. And they have been tagged on the post like we always do. So ak nu munti demee rek, they are already aware. And I guess this is our honest opinion. As they can see some of the images yi daw nii, we have a long way to go. It is their first production. Cess try na ci lim mun. Of course, nekk a female, doomi Laay Ngom, yàgga woy, ay singles la génne. Now, Jollof Arts a ko sign. Mu go ahead, mu went ahead to actually start something like this. It's challenging. It's taking it out of the box. It's taking the next step. Waaye ñu ngi ko challenge pour mu gën a liggéey si li moo def. Moom personally though, honestly, man siinam yi ma seetaan yëpp, Cess is very natural in her acting. Ci suma gis-gis, Big Faa tamit try na, am na some areas that he overacted. Waaye maa ngi gis ñu ngi fa include certain things, yenn terminologies yoo xam ne su dawee am comme bagage yi, naa la tegal bagage yi ak affaire anything bi niñ ko poussé. Some of those things, it becomes Gambia's own. Su dawee ba nit ñi jàll ko, ay waxin la yoo xam ne comme ni ñoo toogee nga dégg Sénégalais naan dina ma neex, wala nga dégg Sénégalais di use yenn terms yoo xam ne ñun Gambian si sax dañ koo wax. It's something that is a step in the right direction, in my opinion. But yeneen actors yi ak actresses yi, they need to try. They are taking it as a joke because ay artists lañ, because musuñoo act, ñoom dañ foog ne dañ nekk di theater. And when you theater, you are a different person. If you are acting Ya Sali Njie, you should be Ya Sali on a normal day. Waaye soo seetee sister si siinam bi bim def, for example, mu ngi smile too much, like she has some her tongue in cheek. Ni ko waxee, she has her tongue in cheek, in her cheeks. Te loolu Loo xam ne la gars yi dañ ko war a seetaat, ñoom Sista ak yeneen artistes yi nga xam ne ñoo si nekk yëpp. Su fekkee ne nekkuñ di ko rehearse, na gars yi rehearse ba mu gën a mokka. Ñu ngi try nag. Sol Sounds, kudos to you. Ñu ngi laa congratulate, Sol Sow. Ñu ngi congratulate Ses ak artistes yi nga xam ne nekk nañ ci yëpp. Buñ nangu ñu génne na lii. It's a Gambian thing. When would we start doing our own thing? Bi ñoo def naka la ñu nekk fii dox daje, laajte woon nañ that question. When will they do that, to start doing something and own up to it? This gentleman yi ngeen a gis ni ak Big Faa, Sénégalais la. Soo ko seetee, di nga gis ni moo acté ak ni Big Faa di acté. You see their comportment, like di nga xam ne mooy loolu. So maa ngi challenge gars yi pour ñu gën a include Gambians, to make it a Gambian production as much as possible. Take ownership of it. So Jollof Arts, congratulations. Ses Ngom, congratulations. There is room for improvement ci editing bi. There is room for improvement on a lot of things. But taking that step is definitely something in the right direction. Nga seet woykat bi si studio bi, ñoom Tara, ñu ngi ñoo wan life yi artistes yi, li gaay di dunda, which is very good. So congrats to you guys. Hopefully dinañ ko indi Jallow si Hanging with the Stars, where we can talk to them more and actually diagnose these things and ñu gën see waxtaan, gën see xuus daal. But congratulations to them. Check leen ko out. Gis ngeen link bi, Orry Artist yi, ORRY Artist, Orry Artist on YouTube. Ngeen subscribe to Jollof Arts seen YouTube channel bi. Su ko defee ngeen mun koo seetaan. Congrats. Moving on, Jallow ji.
Waaw, Pa Ousmane, duñ def dara lu dul tamit ñu ngi gis tamit tayile kii di DJ Little Cisco, mooy producer naka la bi. Moom tamit mu ngi ubbi website bu es, website bu es bu tudda Sen Casting. Sen Casting is a casting website boo xamante ne soo fekkee da nga bugg a act, model, whatever loo bugg a munti def, muy ut liggéey, boo demee foofu noonu, ñoom dinañ la utal loolu noonu. Ñu gis Cisco mu def ko, waaye gis nañ ko tamit Sénégal la ko gën a lontee. Gis nañ tamit mu def Sen Casting, and Sen Casting, it's a Senegambian thing tamit. Loolu xaw na des suñ bopp bi, but why Sen Casting su fekkee Senegambian things? I think la, I guess ne loolu DJ Little Cisco moo ñu ko mun a answer. Pa Ousmane, mu nekk loo xamante ne man tey bu ma sañoon mu gën see boole Gambian si, understand nga? Ay noonu léegi-léegi Gambian ni pour ñu support ñu daf dee métti torop. Mooy problème bi, moo tax ñu bari ñu dee gànnaay. Waaye Pa Ousmane tamit, ak lu mu bon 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 bon, nga nekk li nga moom, nga boole si sa waa dëkka, dafa neex torop nga gën ni say jiital, because xam nga boole si yeneen waa dëkka yi, léegi-léegi bu demee dañoo ne ah, ñoom ñoo taxit ñu dem, because Gambien ni duñ mun a dem fen, suñ su dugg duñ mun a def dara, ñu ne dugga na fi, génn na fale. Te man li ma gën a ragal sax mooy tey this concept tey nga introduce ko Sénégalais yi, bu demee bu yàggee ñoom tamit dañ ko jël ñu def ko seen own, ñu sàcce di same concept. Te buñ sàccee di same concept bi, tey Sénégalais yi ñoom dañ koo jël, ñoom seen own Sénégalais yi la ñoo support rather than Gambian. So and I don't know daal. Waaye again, di ko ñaanal moom tamit indi na loo xamante ne si biir Sénégambia kenn defangu ko, moom moo ko commencé di ko def. Mu nekk lu nice tamit, jox nit ñi opportunity pour ñu li ut liggéey, nekk artiste o seen dream yi mu come true. Loolu nekk na lu nice, Pa Ousmane Diouf.
Ñu ngi ndokkale gaynde Cisco ci beneen yoon for initiating something like this. Foog naa wax naa ko ne Cisco is a treasure, Cisco is a gem, and he is somebody that Gambia should be proud of. Jallow, li ma wax si gannaaw nag, si loolu la ma indi. I'll be very objective here. Looking at the situation, Cisco has tried stuff for Gambia. He had done a few things in Gambia yoo xam ne doxut, yoo xam ne he probably felt otherwise. Te dama dee wax nag ne soppi doxin dara ayu si. Now him starting def Nakala, Cisco did the all white party, Cisco did the Semester Flight show, Cisco did a few things in Gambia. Now ndax daf dee commencé ba si kanam mu bàyyi? Lan moo dee tax mu bàyyi initiate something new? Moo tax ndax daf dut am the kind of support he needs in one thing ba tax mu bàyyi loolu pour làmbaatu leneen? But how long la moo continuer di làmbaatu? Because by the time he continues to do one thing, dem ci beneen, dem ci beneen, dem ci beneen, am dara du taxaw. Li ñoo wax ne am daal toj ndaal doo mos di bari leen daal Cisco. So I would tell Cisco pour mu consistently stick to something. You started with parties, Semester Flight show, all white party.
Di brand loolu noonu, di ko build ba semester yuy dem Gambia every year from everywhere, di jënd seen all white si di ko yóbbuwaale. Of course, why he stopped it, I'm not getting into it. It would be probably lack of support. Mu jógee ci loolu, ñëw dugg ci production bi, which he has done throughout his life Gambia. Mu study ko, def Nakala, which was mega. Moo ko njëkk a def Senegambia, am the first Gambian production buñ play foofu noonu in Senegal. That's a step in the right direction. It's a great achievement. Ñu ngi expect Nakala season 2. Now all his focus we are seeing is on the Sen Casting, okay, which is good. Waaye Sen Casting, of course, ku xool logo bi, ku xool everything, Sénégal la, gaynde gi la, ndax dafa beddeeku Gambia. Kon ma challenge Gambian si fii Jallow, ñu support our own. I can relate to Cisco. Su fekkee ne partly bàyyi na, beddeeku na Gambia, jël lii def ko ay Senegalese thing. I know a lot of people will think like I'm thinking, "Oh, why Senegalese? Moom Gambian la." Suñ demoon nag ba Sen Casting bi sotti wala yeneen yi nga xam ne try na ko, su ko defee ñu bugg a koo xicca ak moo ko ne na nekk Gambian. Waaye nañ leen support our own.
Ok, maa ngi dugg.
Kon suñ guest bi dugg si na, macha Allah. Am affaire yi Sen Casting bi lañ doon waxtaanee rek di jëlilul Cisco. Waxtu baak ñoo jàmbu si, waaye ñu ngi ñaax Cisco rek pour mu consistently hold on to one thing instead of going from one thing to the other. Su try dara for a year or two bañ xamee ko ko rek, mu teg loolu dem si leneen. Ñu ngi ko ñaanal Yàlla Sen Casting bi, let it be something loo xam ne work for him. Ba pare ñu ko ñaax mu boole si Gambian si, regardless of what it is, he has that duty and responsibility towards the Gambia. But ñuy ñaan Gambian si tamit pour ñu support ko towards what he does. Su ko defee mu mun cee tekki, mu mun cee def li moo def, ndax ñun ñëpp liñ dee def, dama ko dee wax ne our only crime is being Gambian, and Cisco is no exception to that. So congratulations to Cisco. And mooy loolu, suñ guest bi dugga si na. Xanaa doo taal sa caméra bi nag ñu gis la jeg guest nag. Taalal sa caméra ñu jàkkaarloo yow nag, suñ guest bi. Hello.
For some reason caméra bi nekk, waaw, ñëw na, caméra bi ñëw na.
Hello.
Man gis ma, ok, waaw, there she is. Hi.
Hi. Hold on, let me put on my headphone real quick.
Yéen a ngi déglu di seetaan Celeb Avenue jógee ci Gambian Talents Radio. Pa Ousmane ak Jallow Jerry ñoo leen nekkal ci gannaaw microphone bi. Ñu ngi leen a bëggee di leen dalal bu baax a baax a baax. Wateef bi jegeñ na ndong li. Today is a very intense and hectic day, knowing that we haven't been on air for, I mean, 3 weeks. What we had to talk about is too much. Waaye suñ guest bi dugga si na rek, so foog ñu tegee ko boor. Moving on, Jallow Jerry, xanaa nga introduce suñ guest.
Pa Ousmane, bi nga doon wax balaa guest bi di ñëw, man maa ngi lose on concept, maa ngi lose on focus because maa ngi try pour guest bi mu dugga si. Waaye comme ni ma ko waxee rek, again, Pa Ousmane, fu nekk foo munti nekk rek tamit, mooy loolu, foo munti nekk tey ñu mun la faa jàppale tamit mooy loolu. Waaye tamit neex na tamit ñu gën a focus because li nga moom ak soo wàccee sa ànda, boo demee ànda, boo demee ànda boo fekk, ànda boo dem nga fekk fa borom toog. Pa Ousmane, saying this meaning ne tey, you know, grand yi tamit dañ garaaw, tamit nga war a dem foofu noonu am sa own idea. Ñoom dañ smart, they are very much. And then ñoom tamit tey suñ jëlee the same thing, I'm just saying ne ñoom dañoo, they would rather support their own people than to support somebody ko xam te ne you have to be very, very, very good for them to leave their own people to support you. You have to be very, very good and nga stand out. Kon di ko ñaanal rek moom tamit na nekk koo xam te ne dina stand out foofu noonu ba ñëpp ñu jublu si moom. Te li moo lu mbébét def ko si li moo def nii, yal na ko si Yàlla dimbale ba ñu ko coow fu nekk. Pa Ousmane, comme ni nga ko waxee rek, commencé na si lu baree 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 bare bem dal si lii. Kon nii la bugga, kon yal na ko Yàlla jàppale si lu gën a gaawee. Kon suñ lifin bi ñëw na. Asalaamu aleykum.
Maaleykum salaam. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam. Nuyu nañ la. Nuyu nañ la, Sister Fatou.
Yep. Hi.
Dégguloo Olof?
Dégg naa tuuti waaye dama dee rus parce que dégguma bu baax.
Dégguloo bu baax. Loo dégg, Mandinka?
Yep.
I be ɲaadi?
M be jaŋ, i be ɲaadi?
M be jaŋ, ŋa Ala tentu. Welcome to Celeb Avenue.
Thank you. Thank you for inviting me.
Jallow, who is Fatou?
Well, Fatou moom mooy xale bu xew si jamono ji. Fatou moom, Fatou mooy borom doll bi. Moom moo am doll company, mooy Black Doll Company bi, Pa Ousmane. Ndeysaan, mu ta commencé ko fan yële si gannaaw, mu launch ko fan yële si gannaaw. Ndeysaan, moom si boppam dinañ ko bàyyi mu wax ñu lan moo ko inspire pour mu commencé doll bi. Mu nekk a young entrepreneur or business woman boo xamante ne ndeysaan mu ngi venture in it. Lii mu nekk first project am bu moo nekk di def. Ndeysaan, ñu indi ko fii tey pour ñun Gambien ni ñu support ko, bii ne moom mooy the first Gambian bu am a doll company, Black Doll for that matter. Pa Ousmane, mu nekk suñ pride and joy, because lépp lu Gambien def mu nekk lu nice, ñu ko séntu, dinañ si war a kontaan. Dinañ la indi fii, ndeysaan, teg la fii, because Pa Ousmane di def yi tamit dafa neex si xol, dafa gën a taxit xale yi ñu gën a ñu inspire leen, ñu am fu ñoo royee, ñu nekk royukaay. Fatou, sa vidéo bi dem na, ñëwati na. Xale yi ñu gën a nekk royukaay. Pa Ousmane moo taxit tey ñuy def li ñoo def nii. Yàlla dogal last week lañ ko waroon a indi, waaye last week possible toon, mu ngi jàppoon, ñun tam ñu ngi run behind time ba pare ñu ngi am technicalities, munuñ ko woon a indi. Tey nag Yàlla dogal mu ñëw, macha Allah, ñu ko bigee bu baax a baax a baax, di la bigee bu baax a baax, di la jox plateforme bi, yow tamit nga nuyoo gaay yi, Fatoumata.
Hi everyone. So man maa tudd Fatou Ceesay. So I started this company. Mun naa wax English wala Mandinka? I don't know.
Go ahead, go ahead, go ahead. That's what you're comfortable with. Go ahead.
Yeah. Okay. So I basically started this company. I started working on it since last year. It was a very long journey. But the reason I started this company was what I grew up in Gambia all the way up till 16 years when I came to America. And in Gambia, I was very obsessed with dolls. But every time my dad will go out and buy me dolls, it was only white dolls with, you know, the hair and everything. And everywhere, if you go to Serekunda, Banjul Market, there's only white dolls there. That's why we call it Doomi Tubaab, I guess. Yeah, so
I was gonna say.
Yeah. So when I came to America, there was still white dolls everywhere. At first, I didn't really care because I wasn't a mom. But when I gave birth to my daughter, Maya, I got married and then gave birth to my daughter, Maya. I didn't want her to feel like you have to be light skin, you know, to be beautiful. I want her to be able to see, you know, beauty out there that looks like her, dark skin dolls, you know, dark skin models and stuff like that. I wanted her to love herself and accept herself. I didn't get that chance growing up because I thought I was supposed to be, you know, white skin, light skin, and then have, you know, long straight hair. So I tried to find her a doll that she can relate to, but it was the hardest thing ever. And some of the black dolls that are out there, they have very bad stereotypical features. You know, yeneen saay guys seen bakkan yi daf dee rëy or xam nga dañ dee def, it just doesn't represent our black kids because that's not how we look like. So I did my research, you know, and then I found a company that's willing to make a black doll for me that actually looks like my daughter and every other black girl out there. So yeah, so she's basically the inspiration behind it. She's the reason I started the company because I want her to grow up loving herself, you know, seeing that there are people out there that looks like her and that are very beautiful. I unfortunately didn't have that growing up, but I want to give her that upbringing, and I want her to really, really love herself and know that she is just perfect the way she is. And I want every other girl to feel that way, every other black girl for that matter, to feel that way.
Those of you watching, you can see the screen I'm sharing right now. So these are your dolls, right?
That is correct.
These are your dolls.
Yeah.
They represent black.
That is correct.
The way they look, seen physical features yi, seen color and the like.
Yep.
But the outfit.
That is correct. And then
the outfit, why did you choose these outfits?
At first, when I choose the European style outfit, when I came out with the dolls, I wasn't even sure how the Gambian community were gonna take it. I wasn't sure. I didn't know how much they're into the dolls and stuff like that. And my first main target was I was gonna target the African American community. I want to go to their mall. I want to see how they're gonna take it. And then, so I started talking to some of them, and Right now I'm out there, you know, they accepted it. But when I launched, the Gambian community, they took it more than I expected. Parce que I've never seen anyone really with the dolls in our community and stuff like that. So I really didn't think they were even gonna take me seriously. So that's how the outfit came. I wanted the African American people to relate to the outfit as well. But seeing that all the Gambians and African countries like Senegal and everyone is just all over the doll and they fall in love with it. I'm currently working on, you know, the wax outfit, like the tribal print outfit, just like how the Africans dress. I'm working on that with a designer. I want to bring that kind of outfit. That way, our African kids and then our African community can relate to it more, not just with the skin tone, but with the tradition and everything else that comes with it, culture, you know, and whatnot. So
I asked that question because it's very important to be identified fully.
That is correct.
African Americans will be proud to see something African. Su fekkee ne it's done. It's nice. It's a step in the right direction, like I said. But whenever you start something, there's always room for improvement. There's something that you are not sure of, that you don't know, wala luy tax nga def dara differently, wala am yoo xam ne dinga ko mën a improve. So if it is something that you can consider, definitely having to utilize some African thing to represent, whether Gambians accept nañ ko or not, you are a Gambian and repping Gambia will go a long way for you. You will become an ambassador for Gambia. Ñu ne fu mu jógee, fu doll bi jógee, well, ku ko defar wala the founder of this doll, the owner of this brand is Gambian. Loolu alone is good. And if you do the outfit, foog naa ne dina ko gën a lii, because our culture is beautiful. Am na yenn designs yoo xam ne soo ko jëlee, it will help you. Go ahead.
Yeah, is it me?
Yaa bàyyi mu tontu loolu, den yow nga laaj ko next. Dafa mel ni am na lu mu doon bugg a wax, ndax yow yaa doon bugg a wax, Fatou? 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 Fatou, are you there? Jallow, go ahead. Oh, you cannot hear us anymore? We cannot hear you.
Network keeps.
Oh, it's the network that's breaking. Okay, Jallow, you go ahead, Jallow. Fatou, we cannot hear you. Jallow, maybe you can go ahead. Jallow Jerry?
Yes. Yes, I have a question for her. I'm sorry, Pa Ousman Jobe. Where is Fatou? Where are you, Fatou? Come show your face.
Fatou,
Yes, what I would like to ask her is that I have a friend that asked me not long ago that if she is looking into making African outfits for her dolls. So I don't know if she is considering that. Where's Fatou?
Because you keep.
Ba Fatou, oi.
Fatou?
Hello?
Yes.
Yes, we're hearing you.
Fatou, we are having difficulty. Why don't you sign out and sign back in? Why don't you log off, log back in? Maybe we can hear you. You're listening to Celeb Avenue, coming your way from the Gambian Talents Radio. Jallow, xanaa ñu profito wala read some comments, or if you want to say something before she comes in. If not, I can read some of the comments that are coming in.
No, you can go ahead and read the comments.
Bala Tuba mu ne, "Good job, Fatou Ceesay. Keep it up, strong." Mariam Jallow mu ne, "Beautiful dolls, Fatou. Would love to get one for my daughter." Anna Sarr mu ne, "I was lucky to be the owner of a very fat black doll as a little girl." Ndeysaan. It looked like me self. Du musa serious. Lu wax rek foofu. Lil C mu ne, "Really proud of him, honestly. Such an inspiration. Keep it up, sister." Real proud of her. Ramatulai Bob mu ne, "Well done, Fatou." Anna Sarr mu ne, "Oh, see dimples. Oh, see dimples." Ana ñëwaatoon rek, ndeysaan, mu ngi doon wax ci Cisco, mu ne, "And Cisco is fortunately good, so let him ride on Jor." Ana mu ne, "Jallow, yaa fa raw, what you doing here?" Modou Musa Cissé mu ne, Ana Sarr, tey or bi daf ma xaw a mun, ndeysaan. Ñi nga xam ne ñu ngi doon comment ci affaire Cisco bi ci gannaaw balaa Fatou di dugg si. Is Fatou back? Is Fatou back with us? If not, ñu continue rek. Anna Sarr mu ne, "If he's getting better support from Senegal, let him concentrate there, period.
Man Gambian si duñ ma rey des. Sadifulai mu ne, why don't Akon do it in America or Senegal? Instead, he chooses Gambia. We should come back to our senses and stop allowing to be fooled by others to promote their agendas. Those are some of the comments yoo xam ne ñëw nañ. Su ma delloo back to way back, I will be going out because am na yoo xam ne mënuñ ko woon a read earlier, ci bi nga xamee ne ci la doon happen. Ñu ngi xaar suñ guest bi dugga si waat rek. Jallow Jerry, xanaa nga continue rek if you have some comment to make based on the comments and li nga xam ne moom la ñoo waxtaan, wala Fatou mi nga xam ne dugga si na ci gannaaw. Go ahead.
Waaw, maa ngi gis Anna Sarr mu ngi naan African outfit ndax dañ ko dee wear every day, ndax it is very, ndax comfortable na pour somebody to wear. And gis na ne tamit ne kii outfits yum defaral doll bi, I think is a perfect outfit for them. And yes, Anna Sarr, that's a good one pour wax ne ndax dañ dee sol suñ African outfits yi every day. African outfits yi pour sol ko every day sometimes comfortable de, wax dëggoo fa neex Yàlla. But at the end of the day tamit, su fekkee dafa bëgg a tamit, I mean, at the end of the day doomam bi American la, ndite moom tamit fii la juddoo. So but su fekkee tamit yaa ngi bëgg a won suñ doomi culture ak yooyu noonu, bonut tamit pour mu consider African outfits pour dolls yi tamit. Li moo def moom nice na, nekk na something loo xamante ne first la.
And Jallow, pour add to loolu sax, actually, suggesting it, I would say not 100% pour mu jël yëpp def ko African outfit. She has different designs, as you could see. So mun na moo jël yenn designs yi, yenn yi mu def leen African outfit. So mu rax ko, nga xam ne like dina xaw a balance. She's trying to represent something and she has to do that to the best of her ability as far as representing the black culture is concerned. Su fekkee ne dafa bugga li, waaw, mu ne moom gis na doomam bi growing up, white doll la nekk di am moom growing up. So now she wants to have something loo xam ne dafa represent. It's just like ngeen ne fubu, loo xam ne dafa represent the black people, nga xam ne dafa unique. Having some African outfits and not all of them to be African outfit, I think would be a step in the right direction. But then loolu dina ko gën a génne mu am identity, and she might be surprised how much people will go in for the African outfits than yeneen yi, not to say lii, because loolu dafa different in their eyes. It will be different. Te lépp lu ute rek ñaareel danga ko dee bugga. Moving on.
Tey sax su amee print yi sax ak wax yi sax dafa rafet trop tey neex a sol. Wax dëggoo neex Yàlla, bu ko defee wax yi, print yi, wax yi mu def ko dress yu rafet, dina rafet, dina nice trop. And I think ne man am naa ñu bari ñoo xamante ne jox nañ ma question boobu noonu, ma laajte ko. So dafa des si moom si boppam mu ñëw na moom leeral loolu noonu. Xëj na tamit am na idea pour mu def loolu. So dinañ bàyyi Fatou, dafa mel ni dugga si na.
Hello, Fatou.
Hello. Baalal leen ma de, si moto, I was inside my car and the phone got really hot, so the phone had went shut off on me because it was really hot.
All right, that's okay. Thank you, and thank you for accepting our invitation. So, ngeen ne, you started this about a year ago, right?
Yeah, the process was about a year ago, but I launched May 30th of this month. I mean, of May, yeah, of last month. Sorry.
May 30th, okay. Jallow, you had a question for Fatou before she went away. What's your question?
Yes, Fatou. Yes, somebody asked me that if you gonna consider making African outfits for your dolls, because I think that, yeah.
Yeah, definitely. I'm 100% considering it. The thing is, the reason why it's still delayed is because I tried to work with one designer, but it didn't work out better enough, so I have to immediately go find the other designer. The thing is, they don't have experience making clothes for the dolls, and I needed to find someone who is very comfortable trying to make clothes like that for the dolls. But thank God I found one, and right now I'm working on that. And as soon as I'm ready, I will launch that so people can know that, you know, it's out there and you have options to either buy European style outfit or African style outfit. But personally, I want to focus more on the African style outfits from now on, because I feel like it better connects with our culture and it teaches our kids more about us and our traditions and everything else that comes with being African. So yeah, I'm definitely considering it and I'm working on it. So I will let you guys know as soon as that's launched.
One thing I will tell you though, not to get too comfortable with our people, because ka kodoo bondi is very hard.
Yeah.
We may kill you with talk, with sweet talks and encouragement and things like that.
but to actually patronize you. People can give you all kinds of ideas. So you have to be strategic too as a businesswoman.
Oh, yeah,
to know actually what you're gonna do. Now, the two reasons you gave as to why you want to consider African outfit, to me, those are good enough reasons, because even the niggers, African Americans, and people of other cultures will still appreciate, because the African culture, African outfit will be unique. But don't expect to make a lot of sales from our people. After all, how much of our population will be able to afford a doll? And of course, something like this. Now, when we talk about your pricing, we'll talk about all of that. But how many people will be willing and ready to buy that? So you have to be strategic at the back of your mind doing this to know that, well, you are looking for market. And if the African Americans, well, even the Tubabs will buy your thing, I mean, you can also at some point be strategic and do something that works for them in as much as you want to represent our culture. That's what I wanted to add. Jallow Jerry.
Actually, the thing is, I want to definitely make sure, I want to not focus on just Africans or just black skin. I want to do, you know, some people in Africa, not everyone is black skin or dark skin. I want to go a little bit lighter and a little bit lighter, and then I want to make sure other kids that are mixed, you know, that are really, really light with the curly hair, I want to come out with that doll too. I want to make sure, you know, Indians can get my doll. I want to make sure every culture can get my doll. But right now, I just started, so I'm just working my way slowly all the way to the top. And hopefully, you know, with God's help, I will reach, you know, what I want to do, and I'll be able to accomplish all my dreams. But yeah, this is the start is just going to be focusing on African and African American community. And then as we go, you know, I'm going to widen out and make sure every other culture or every other kid is able to get my doll and is able to relate to something that I'm selling. I don't want to just focus on one thing, but, you know, because it's a start, I'm just going to, you know, start with just the Africans and the African Americans, because that's where the problem is. We don't have a lot of those kind of dolls. And then as I work my way up, then we'll consider more and more of different races as well too.
Good. Fatou, how old are you? And are you married?
Yeah, I'm 24 and I've been married for 4 years now.
African?
Oh, okay.
To African guy or?
Oh, no, my husband is German. He's American and German. He's black and white. His mother is a Caucasian and his father is a black American.
Nice.
Yeah.
So you say you launched the product, Fatou, last May, the 30th of May.
Yeah.
So that means it's out in the market, right?
Yeah, it is out. It's on my website. And you can go on femmenoirdolls.com and you're able to purchase one. And I also ship worldwide. So, yeah.
You ship worldwide, okay.
So are you having support from our own people? Are our own people buying your dolls? Are they buying the dolls?
Actually, yeah, a lot of people in England actually are buying the dolls. A lot of people from England, and they're all Gambians. And then more of the sales are coming from African American, of course, but the Gambian community are definitely buying it. I think it has to do with the pricing, but like I said, I get private messages.
Right, right, right. Yeah. I was about to tell you that too, because there is this lady that called me and said, "Oh, well, I think his doll, her doll is like $80. Is it $80, right?"
Yeah, it's $80, and well, it's $70 with a discount code that I'm giving people.
Yes. And then, you know, that's what she was complaining about. I'm like, well, I mean, you know, but at the end of the day, I saw you on your Snapchat, you saying that you have two or four orders from Gambia, right?
Yeah.
All the way from Gambia.
Yes. All the way from Gambia. Yeah.
Wow.
I was surprised because it's a dollar, so I wasn't sure people want to convert the dalasi to, you know, American dollar. Yeah, but I was really surprised, but it's good. It's great that they want to do it. It's great that they want to get it. So yeah, I was very happy about that. Even though I work with them with shipping, because it just seems like a lot of money, you know, with the dalasi and the dollar. But it's definitely doable, and there's definitely a lot more people in Gambia that are telling me I want to order. So just I'm gonna order. I'm gonna order. You know, just give me time. Which is really nice because it's Gambia. You know, it's different currency and it's a lot more over there.
Right. So what challenges are you facing right now making these dolls? What are the challenges that you're facing?
My challenges is shipping. The doll, like international, American shipping is cheap to ship it within America, but international, I'm trying to work with the post office and see if I can get something cheaper where my customers wouldn't have to pay for shipping.
pay for the doll and pay for shipping. But to ship to UK, you know, it's a little bit costly, and I cut down on it and I pay some of their shipping costs. But right now I'm trying to make it where they can have free shipping worldwide and free shipping within America. So that's my challenge right now, because I believe that makes people, you know, think, okay, that's a lot, because they're paying for shipping, and the international shipping is a lot, and they're paying for the doll as well. So that's kind of like a turn off for them. So I'm trying to work with the post office and see how to come up with, you know, a cheaper or less shipping where I don't have any problem paying for all the shipping and they can just have the shipping for free. So yeah, that's my biggest challenge right now. And hopefully by the end of, you know, by the end of the summer, I'm able to, you know, get free shipping out to everyone.
Right. Well, but with post office, you're working with them. So, I mean, that can be possible. It can be possible.
Yeah. And I work for the post office too, so.
Yes. Say, yeah. Can you tell us about some of your reviews that you have from people, how they like the dolls? Can you talk about that?
So far I got really good reviews. No, nothing. Well, I have one maybe negative review. She's the one of the ladies, she's Gambian. She said her daughter doesn't have curly hair. She had, you know, the kinky hair, like how her hair is. And the problem with that is, yeah, the problem with that is it's really hard to find hair texture like this. You don't even see that in the market. So the closest I could have come to is this curly hair type. It's kind of, you know, it's kind of kinky, but it's curly. So her biggest issue is that, you know, her daughter hair is not curly. And the thing is, I can't really please everyone. You know, I'm just trying to be as close as possible to everyone, but I can't really come up with each and every doll that looks exactly like every little girl, because we are all different. But I believe the majority, yeah, the majority can relate to it. And as far as the hair goes, I just say comb it out. I say comb it out if you don't want it curly, comb it out and make it look, you know, frizzy and then kinky. If she can, you know, that can at least look somehow like her hair. But I can't really come up with a hair texture like our own hair. It's different. You don't see this in the market. But for my daughter, her hair is exactly like this. So when creating the brand, it kind of works for it. But when I got comments like that, I definitely thought of it, but it's going to be impossible, at least for right now.
Right now, yeah. So what advice do you have for people that wanna consider this business venture? What advice do you have for them? Like young people and all that?
Yeah, my advice is do not expect to get profit right off, you know, the start. Business, you gotta go slowly. Don't give up.
Wow, I like that. I like that.
Yeah, don't look at profit. You gotta start somewhere. Go slowly. Don't give up. And then I know, like, the more you go, the more people hear about you, the more you can make. But when you go in thinking about money, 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 it's not gonna work for you. It's not gonna work. You're gonna give up because you don't see money when you just start a business. You lose money, actually. So just keep going, and 2, 3 years from now, you will just see where you are and how different it is from, you know, when you first started. So just go in with a hope that, okay, this is what I want. I enjoy doing this, you know, and then the money will come. Even though, you know, money is important, whatever, but that part will come. But as for business, you don't make money right off. You lose, you go equal or whatever you want to call it. Just keep going. Don't give up. Don't be frustrated. You know, just keep going, keep going. Market, market, market. Let people talk about it, post about it, because the more people see it, the more it becomes their daily routine. You know, they're thinking about it. But if you go weeks or days and not talk about your dolls, you know, people forget, like, what, you know, dañ dee fàtte sa affaire. But if you keep posting, keep marketing, you know, talk to people with a lot of followers, you know, make them, you know, talk to them. Even if it means you have to give free gifts for people just so they can talk about you, it's totally worth it at the end of the day. It's totally worth it. So just keep going. It's a lot of work, but I believe it's gonna be worth it at the end of, you know, at the end of the journey, whatever you call it.
Yeah. Okay, Pa Ousman, I have one last question. Well, it's not the last question, but I just want to ask before I forget about it.
Go ahead.
Fatou, what makes your doll stand out that you have to charge $80? Because you know how when it comes to Gambians with money, we don't want to spend $80. And how can you convince somebody to buy your doll for $80? And what are you going to tell, like, people out there?
And a good question.
Yes, because I have a lot of people telling me that, and they don't know how much you spend making that doll and all that. So can you break it down for them to know and understand?
So Okay, I understand. Okay, so the dolls, you don't just walk around Jallow and see these dolls everywhere. You don't do that. You have to really search for these dolls to get it, you know?
Right.
So that's one unique thing about them. And when you go to the market and you see all these dolls, but when you see this one black doll, that's where your eye goes. It's unique. It's not just any doll. And then the work that goes into these dolls, the workers that get paid to make these dolls, the hair that goes into manufacturing this doll, the custom fees, you know, all that stuff, when you put all that together, and the shipping costs, because people are not even paying for all of the shipping. I am taking care of that. When you bring all that together, it's definitely worth $70, $80. And when you look at the American Girl doll, it's exactly the same quality. However, the brand, it's a name brand. So people pay $250 for the doll. My doll is not costing that much. And Yeah.
exactly.
And then I did intense research, okay? And I saw some black dolls, 121. You know, I saw some black dolls, $89, and so on. And the black doll that American Girl sells is it's almost $200, and it's nowhere near this, how pretty this doll is. That's just, the hair doesn't go well with the skin tone and all that. And my doll is just unique. I try to, you know, make it, you know, part of your family so your kids can connect, learn more, you know, learn about yourself, love yourself, self-acceptance. And this is a brand new business. In the future, the price will change, and, you know, as we go and as I can cut down on stuff, the price will change. But as for right now, I believe the price is worth it. And the look, when I receive videos of people that bought the dolls, like the look on their kids' face, because they have never seen something like this. They only play with white dolls. My daughter, up until I started this business, all the dolls in our house are little white skin, light skin dolls. Everything that everyone buys her is a white doll. So this stands out. You know, it's unique. I believe it's definitely worth the price. But like I said, if anyone comes to you about the price, tell them they can come to me. If they can't afford it, I am very open to, you know, working with them. I can give them discount, you know, work with them, free shipping, whatever they want. I can totally, totally work with them. 'Cause I
Niŋ i ye wo fo i be boyindi la le de.
Soo defee loolu du dem de.
Gambia xamuñ ci bu si em de. We better tell you that right now. You better stop right there.
And what I will advise you is stick to your price. Stick to your price, because at the end of the day, nit ki loo gëm rek loolu ngay demee, nit ñi dinañ la si fekk lu bon bon. Because people are buying human hair for $300. People are buying clothes for $400, shoes for $1,000. And there are people outside of our country. They're Americans, they're Europeans. If they can do that, why not support our own? So I'll tell you not to change the price. Just leave the price there. If you think it worth it, just leave it there. If they want, they will. If not, other nationalities will buy it. And that's it. But if you start discounting it or nga toog nga commencé di leen follow ñoom si luñ bëgga, at the end of the day, dañ laa yaaxal.
Yeah.
Dañ laa yaaxal.
You set your standards. Yes. You set your standards and you do what you want to do. It's professional. The job is clean. And like you said, I wonder, I was gonna ask because I see the clothes, I see the hair, I see the design, and it takes time only if people know what it takes to actually create something. It's very unique. And you already said it too. It's a new business. Eventually, you will end up finding, you will shop around, you will find better manufacturers, you will find better offers, distributors, you will have better shipping. Nga mun a dem ak UPS, nga mun a am quality things, am quantity. Di mun a def mass production where it's gonna cost you. Right now, maybe if you are doing 1,000 or 100 dolls, maybe soo demee ba mu gën a dox, di nga mun di def ay million dolls, and it's gonna cost you half or less than what it's costing you now, because the more you produce, the better it is. So di nga dem ba find yow sa boppa sa niche and where you are going to be able to improve on in order to reduce your price. But for now, niŋ i ye wo fo, i be boyindi la le de.
And yes, and you know, like, everyone that buys the doll, it comes with a whole outfit for you. And you know, when you go online, the outfits, people that sell outfits of the dolls is like $25, but people are getting a whole doll with a whole outfit and everything else, so they're not buying that. You know, that all is included in the price. And you know, if you want to buy just one outfit, when you go online and search for 18-inch doll outfit, the prices are like $25 and so on. So I believe it's definitely totally worth it, you know. But
I guess you answered this question, but then
I just love your sense of marketing and promoting your dolls. I just love it. And just be consistent.
Thank you.
I just wanted to read this comment, Jallow, from VM Gowin. She said, "How many inches are your dolls? Would you compare the quality to an American Girl doll? Do you personalize?" What is your response to those questions? How many inches?
The dolls are 18 inches tall.
18 inches.
Just like the American Girl doll. They're 18 inches tall, just like the American Girl doll. And the quality is right about the same. However, we don't have the same company that's making our dolls. And the body of the dolls and the, what do you call it? The dolls come with a onesie underneath it. That's just how the American Girl dolls is as well. So it's very pretty comparable. I can say it's about 90% the same. It's just that American Girl doll, like I said, is a name brand. So I don't want to really focus on comparing those two together, but it's right about the same thing.
Okay. So how about personalizing? Do you personalize? If somebody wants you to make a doll for their baby and they want their baby to be the doll, would you do that personal?
That is gonna cost them a fortune, because you have an artist that makes a mold for a doll, and then that mold itself is a lot of money. So when I got my mold for my dolls, they use the same mold to make all these dolls. So you use the same mold over and over and over again. But if one person want a doll to be the same, exactly like her kid, that's gonna be impossible at the moment. I'm unable to make that happen.
Oh, okay.
Yeah.
Fair enough. Jallow, any more questions for her? So, Fatou, any more questions from you?
Not really. I think I've exhausted all my questions.
Yeah.
Fatou, how many millions have you made so far?
I wouldn't quite say I made a million. I mean, I haven't gotten
Come on now, yet, $80 a doll, $80 per doll. Come on now, $80. We're talking here. We're talking about $80 here, you know. Nte a fo la moo ye.
I'm not there yet, but let's hope I'm there by the end of the year. Let's just pray.
Yeah, okay. So you don't have, like, an actual physical store or warehouse at this point? It's just online order, right?
Yeah, currently it's online, but by the time it's holiday time, I will be at the store from October, November, and December. You know, that's around Christmas and then Black Friday time. And I wanted to be at a mall which has a lot of Black people going. So I was thinking about going to Atlanta, you know, major Black people city, stuff like that. And then do a pop-up store for those 3 months. And then if it goes really well, then I can consider having a store. But right now, I believe a lot of people are doing online shopping. They barely go to the stores for anything except holiday times. And I wanted to, you know, make sure when I do the store that it's worth it and I'm not, you know, I'm not losing anything by just sitting in the store all day and no one is coming in.
Oh, okay. Well, thank you very much. Fatou Jallow, you have any more questions? If not, we can bid Fatou some farewell to say her final words, huh?
Yes, yes. I don't have enough.
Okay. What would be your last word to our listeners? Niŋ moo ye a la dalasi, dollar 180 soto a la jiboo kono, what can you tell me pur ŋa naa wo 80 taa ka a dundi ɲiŋ doolu to?
Right.
80 kiliŋ ne be n bulu. I only have $180. What can you tell me to convince me to spend my $80 on your
doll? Mandinkoolu lafita kodoo la ɲaamiŋ.
The $80 is
Janniŋ wo, Fatou, i bota Gambia mintoo le?
Tabokoto.
Tabokoto. Yeah. Wo lem raba raba woman, kay raba raba, go ahead.
You know, moolu ka feŋo, people buy stuff for $100 that doesn't last, that only lasts for like a week or whatnot. But these dolls are gonna last you forever. Your kids can play with it, you know, and the next kid can play with it. It's gonna be in your family forever.
And like how many generations?
As long as you wanna go. Honestly, as long as you wanna go, as long as the kids don't use a scissor and cut all the hair off and everything else. But yeah, it will go for as long as you keep it properly. And then you are teaching your kid that $80 is teaching your kid that, oh, look, there's something that looks just like you out there. Okay, you were teaching her love, self-acceptance. You cannot buy that with money.
You were giving her confidence. She is looking at this doll and then she, you know, she's playing with this doll. She's not playing with something else, and then learning that, oh, why don't I look like this? Because I see kids crying on videos like they got bullied because they're dark skin and stuff like that. But if they're able to see dolls like this, beautiful, playing with them and looking at themselves and seeing that this is how they look and they are beautiful, you know, it's out there, it's out in the market. People think they are dark and they are beautiful. You cannot buy that with money. You're teaching your kid confidence. They're gonna go out there and be confident in the world, rather than be insecure and want to be something that they're not.
Nice. Very beautiful. So what is your website and how can you be reached?
Yeah, you can go on my website at femmenoirdolls.com. That is FEMMENORIDOLLSIO, I mean, .com. And I can be reached at 586-344-0105, or you can email femmenoirdolls@yahoo.com.
femmenoirdolls@yahoo.com.
Yep.
We appreciate you coming and sharing what you do with our audience. We are proud of you. We hope if the millions comes through, Celeb Avenue and Gambian Times will reach out to you for sponsorship. Be like, "Hi, Fatou. Here we go. We want you to sponsor us. You're not going to turn your back on us if you come for sponsor."
No, I'll be back. I'll be back. Just invite me and I'll be back. Thank you very much, though, for giving me this opportunity.
We appreciate it. Thank you very much.
All right. Bye.
Yes, yes, bye. Thanks.
Bye-bye. Bye-bye.
Fatou, Fatou, Fatou Jallow Jerry. Aren't you proud of Fatou?
Oh, I am so proud of her. I am so proud of her. For her to be the first Gambian doll line owner, Pa Ousman, I am super proud of her. Pa Ousman, since I saw, I think she contacted me on my Snapchat and was telling me about her doll, that he is gonna launch her doll. The week she told me was not possible, and then she inboxed me again, and it was not possible. And then later I saw her on Facebook, you know, launching her doll, and I was so proud of her. And I reached out to her and congrats her. You know, Pa Ousman, if we have a lot of Fatus in Gambia, I think, you know, I mean, it will be nice though. It will be so nice. So I am super proud of her. Way to go, Fatou, and we can't wait to have you back. Again, be consistent. Don't make any discount for any Gambian, because if you do, ding ma ñee de, ding ma ñee de, ding ma ñee. I mean, just stick to your price. Believe in what you believe in. I just love her marketing strategy. You know, the way she's promoting her dolls and all that. The confidence that she had. I love all that about her, but I just want her to be consistent and no favors, no favors, no favors. Because if you favor one person, another person, she will go and tell. She will go and tell, and the other person will come and tell you, "Oh, can you favor me?" If you can, then they will be like, "Okay, you favor F, you favor Jallow Jerry, why can't you favor me?" And it will be on you. So be careful when it comes to that.
Somebody has to just break that silence. Gambians, we will eat you raw. Dinañ nekk di la matt, di fuufal, di la signal, di lii, te fekk ñu ngi la rey, nga dem ba daanu. Ne ah, ñaw, waxoon nañ ko ko di, as much as she gives them discount, it doesn't matter how much discount she gives us, we will still complain. Niŋ i maŋ afford noo, like Pa Ousman, ma xaltene mut, ma xaltene mut. Waaye bul ci nekk di ko critique am yenn yi, because she knows what she puts into her dolls and stuff like that. When you do business, you know what it takes. Any business person that puts their price out there, foog naa ne kuy dog dog ita tax, te képp kuy def business da nga bugg say bagage jar. So I'm pretty sure if she wasn't putting that much into it, du ko doon lii. Can you imagine $80? That's a lot. But ak nu mu munti demee, moom loolu la ko Yàlla may, that's what she wants to do. Nañ ko si jéem a patronize if we can afford it. I'm not telling anybody to take your last $80, nga war a jëndal lekka, war a def sa yenn farata yi, nga ne danga ko jëndal sa doom baby doll. Man de duma ko def. Waaw, I can do anything for my kids. If I have my last $80, I won't definitely use it to buy a doll. But We can budget it, we can plan it, we can do it to patronize and support a sister. Lim am su ko Yàlla jàppale, Tabokoto la ko delloo ji, Gambia la ko delloo ji, and she will be able to help other people, other Gambians to be able to go out there and do the things that they do. So jàppale wante la, su la ko Yàlla mayee nga mun koo def. Jallow, ma read just some of the comments rek before ñu dem am tëj show bi. MC Fallou Afia mu ne, "Bravo, we need girls like you there." Heart. And TA Mane Touré mu ne, "Congratulations." Anna Menga mu ne, "Well done, girl. You are true inspiration." Be mu ne, "I love the spirit, Fatou. Well done." Desmond Bailey mu ne, "That is good way of promoting black arts and culture products. Thank you very much." Lena Njai Jai mu ne, "I think you need to be firm on your prices. There are other black people who will resonate with the doll and will invest in it." Jërëjëf. Ve Gowin mu ne, "I have few dolls for my girl, but would love to get another from you." Thank you very much. That would be very nice. Gay Njoro Buga Banyes mu ne, "So is going to be the I said."
Waaw, kenn xamut fan la Pa Ousmane duga de, moom daf dee riir ak a feeñ rek, kenn xamut fan la duga. Waaye ngeen jégal ñu bu baax. Anyway, we are at the end of the show, so okay.
Yes, Jallow.
Go ahead. Go ahead, go ahead. Dama ñëwoon rek because danga demoon for a while, but nañ ko close because, I mean, passé nañ suñ time. 2 hours lañ waroon a am on air, and then 2 hours yi passé na. We're still on air. I think ne déedéet, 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 we exhaust nañ ko yëpp. No, we have 1 minute left. So di leen gërëm, di leen sant rek, ne leen ne Pa Ous ak Pa Ousmane, Pa Jallow Jerry ak Pa Ousmane ñoo fi jaaloon rek, di leen jox dig daje. Axankay, ngeen jégal ñu bu baax a baax, last 3 weeks yuñ amul show bi, ngeen jégal ñu bu baax a baax a baax a baax, waaye show bi dina continuer. Man maa jàppoon rek, nekk si ay bagage, bagage yu dul jeex, bari bagage rek. Axankay, di jégalu bu baax a baax a baax, ne leen nag def leen ndànk de, am na yeneen côté àdduna bi ñu ngeen ndogu, def leen ndànk de, yéen mi ndogu yoxosi nag génna si show bi, gis nañ leen de, sax ngeen oote nag. Pa Ousmane, lii tamit dina ni.
Axankay, kon ñu ngi leen a bëggee, di leen dalal, leen wax ne Celeb Avenue ngeen doon déglu ci Gambian Talents Radio. Share leen suñ vidéo bi, du leen wàññi yéen, waaye dinañu yokk ñun. Bu leen fàtte pour donate ñu financially, su ko defee issues yi ñoo am ni yëpp duñ jànkuwanteeg moom. Support bi ñoo ñaaxtu pour am waa ori artistes yi, support bi ñoo ñaaxtu pour am ñoom Cisco, support bi ñoo ñaaxtu pour Fatou, the same support dañoo ñaaxtu pour suñ boppa tamit nag. We need it, we need your contribution. Su dul dara sax ngeen jàppale ñu am donating any amount. Su fekkee ne su Celeb Avenue amut, su Sentiments amut, su lu tax Gambia du dem amut, su am tête à tête amut, su yeneen suus yi ñoo def yëpp amut, am ngeen génn kaas nag. Su ko defee pour ñu bàyyi yeneen raba raba yi yeneen ñuy def pour ñëw defal leen show, am foog ngeen jàppa ci nag, incha Allah ñu jënd jumtuwaay yi ak yi nga xam ne moom lañ soxla yëpp pour defal leen show. Kon ñu ngi leen a bëggee ci seen déglu bu rafet. Tey duñ dem ci ay sweat wala anything. Am jërëjëf Fatou for honoring our invitation. Thank you all who listen and watch. Celebrities yi, ñu ngi leen a ñaax, képp kuñ fi jox ay feedback, dinañ ko appreciate if you can consider it. Su ngeen ko consider it tamit, mooy loolu rek. Am li nga xam ne mooy xew ci Gambia, moom la ñuy waxtaanee di celebrity news, dañ ñuy bàttali, ñu leen di jottali. Till we come your way next week, affaire bi ñun la, waa Gambian Talents, Celeb Avenue la woon, Jallow, Pa Ousmane ñoo fi jaaroon. Bye bye. Aha, let's do it. Bye bye. Aha.
Sonic. Ma ne mbir bi ñun la, affaire bi ñun la. Ma ne mbir bi ñun la, affaire bi ñun la. Ma ne mbir bi ñun la, affaire bi ñun la. Ma ne mbir bi ñun la, affaire bi ñun la. Ma ne mbir bi ñun la, affaire yi yomba. Ma ne mbir bi ñun la, ñun ñoo ko dunda. Ma ne mbir bi ñun la, dañ weex le duha. Ma ne mbir bi ñun la.
Affaire bi ñun la, ñun la. Man up body, 'cause I got it. Man get daddy, flow you body, do my yori, military. Got this body cemetery. I'm capital comme party. I got it, ma nekk si yoon comme tali. Man, I go off comme Mali. I'm ready, I'm doing it big, do my wine. The king where I say my wahli. And I play good like Xavi. Xamal ne daal dama tamal di daan my enemy gal going dumb. Well, I do my guy, do my yum, and I'm on and the boss of the rap bombs. I got this game to go for yeah, man, do my forte, lean to my yombe. Ma ne mbir bi ñun la, affaire bi ñun la. Ma ne mbir bi ñun la, affaire bi ñun la. Ma ne mbir bi ñun la, affaire bi ñun la. Ma ne mbir bi ñun la, affaire bi ñun la. Ma ne mbir bi ñun la, affaire yi humba. Ma ne mbir bi ñun la, ñun ñoo ko dunda. Ma ne mbir bi ñun la, dañ weex le du ha. Ma ne mbir bi ñun la, affaire bi ñun la, ñun la. Teg tegi maa ngi nekk ni ku tekki rey te fii te lu bon lay seefi teew te nii and the man I check bul teg nekki dina bàyyi dina nekki. The boy so good like a first time high. Think they better, they lost their mind. Lu ma munti def on the beat my ñett they stole my style, but I'm not that kind. Luñ mësa amaat ku mel ni man kuy xalaat lu mel ni lan sign ku mel ni kan affaire bu mat la ma lalu ni mat la affaire bi man la may feer bu tànga sa xel bu dal la sa tey na ñanga. When I killing this flow sama benga. Ma ne mbir bi ñun la, affaire bi ñun la. Ma ne mbir bi ñun la, affaire bi ñun la. Ma ne mbir bi ñun la, affaire bi ñun la. Ma ne mbir bi ñun la, affaire bi ñun la. Ma ne mbir bi ñun la, affaire yi humba. Ma ne mbir bi ñun la, ñun ñoo ko dunda. Ma ne mbir bi ñun la, dañ weex le du ha. Ma ne mbir bi ñun la, affaire bi ñun la, ñun la.
Maa jaawale mu lay neex, tëj say bët ñu lay jeex. Jarul laajte, ñu ngi ni fàng, ñun moos ñoo la gën a tàng. Ñun mënuñu bokk sayfa ndax tuddoo fata doo viper, amoo skill te doo type, booy nelaw soxla nga diaper. I'ma let you be the hater, ma doon nit ki bonal sa xol, fóotal seen suñu taxandeer kon. Affaire bi ñun la, Sénégal bi yi zaawo fiel, may kap lekk yi BGL, boo ma gisul seet ma Gambi, booy seet Viper yegg sil fii.
Ñi seen xol yaa ñuul, suma tur leen bëgg a suul, waaye mbir bi ñan la, soppe Viper yéen la. Ñi seen xol yaa ñuul, suma tur leen bëgg a suul, waaye mbir bi ñan la, soppe Viper yéen la. Ma ne mbir bi ñun la, affaire bi ñun la. Ma ne mbir bi ñun la, affaire bi ñun la. Ma ne mbir bi ñun la, affaire bi ñun la. Ma ne mbir bi ñun la,